فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Ñu ñëw ci thème bu am solo mu nekk le chômage à Touba, cause et solution. Ñu war caa ànd ak borom xam-xam bu mag koo xam ne kii saabu ko daara ji soxlaa rek mu dagg ay yitteem ñëw joxe liggéey mi ko waa daara ji soxlaa, muy sëñ Fallou Bousso Assane, koo xam ne kii moom daara ji miin na ko lool lool lool. Di ko sant bu baax a baax ci taxawaay yi muy taxaw ci daara ji di jàppale waa daara ji. Ki moo tax feggool jotaay bu war koo modéré nekk Serigne Mbacke Diop Xudar, moom tamit bokk ci commission scientifique bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci daara ji. Kon ni ñu koy faral di amale rek, saa bu ñu amalee waxtaan wi dañu ko dara jaale benn école. Te école bi ñu ko dara jaale mu nekk école privée Wakana Haqqan bi nekk garage Belel. Xam naa ñu ngi ci yoon bi ñëw incha Allah rabbi taala balaa waxtaan wi jeex. Mu mel ni école boobu nag directeur bi nekk Serigne Mamadou Diop, xam naa ci njeexintalu émission bi dina jël kàddu ci tur école boobu noonu. Di leen fàttali rek waxtaan yi ma ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, ci télévision yi ak ci rajo locale yi, comme raw rek mën nga koy topp foofu noonu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox sëñ Mbacke Diop kàddu gi, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Sëñ Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, may ko fan wu gudd ba ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yépp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baax mbooleem murid yi ak jullit yi ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, comme ni nga xamee ne noonu la ko sëñ Fallou waxee rek, bi weeru koor bi teloo ba tey ñi ngi ànd ak yéen jataay xam-xam yi, tey di fukkeelu jataay ak juróom-ñeent. Yenn yi nag day jëm ci ay jongante ci xam-xam yuñ ci amal, waaye yenn yi ci desit di jëm ci tomb yoo xamante ni dañ koy jël di ko jàngat, mu laal ay tomb yu wute lool. Yenn yi jëm ci wàllu social, muy dundin nit ñi, yenn yi jëm ci wàllu koom-koom, muy économie, yenn yi tamit jëm ci wàllu diine ak yoo xam ne dafay jëm ci jëmmi murit gi ci boppam. Tey nag ñu andi thème boo xam ne thème social la bu laal dunduk doomu aadama yi, doon thème bu am solo lool. Ñu war cee ànd ak suñu sëriñ, Sëriñ Fallou Bousso Assane. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, duñ leen ko présenté ci barab bi, ndax ñëw na fi ay yoon yoon yoon. Ñu bari ñi ngi faral di topp jataay yi xam-xam yi am ci jumaa ji ak yeneen barab yu mel ne moom. Da ngeen di faral di gis mu ciy jàngat ay tomb yu am solo lool, di jàngalekat, di gëstukat, di bindkat. Jamono ji ñuy wax ak yéen mooy directeur markaz Serigne Mbacke Bousso bee nga xam ne moo nekk ci garaasu Daaru, doon école bu am solo boo xam ne mi ngi ciy liggéey liggéey yoo xam ne résultat yi ñu bare bari ñu ngi koy dégg ak di ci teg seen bët. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, dëgëral ko ba naalim am ci xam-xam yépp mu eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Muy kenn ci njabootuk Serigne Mbacke Bousso, ndax Serigne Assane Bousso mu Serigne Mbacke Bousso mooy waajuram. Waaye ni ñu leen ko waxee sànq rek, gëstukat la bu mag a mag, waaye tamit waxtaankat la bu mag a mag lool sax. Tomb bi ñuy waxtaane nag mooy albitaala fi Touba asbaabun wa xulul, maanaam chômage ci dëkk bi di Touba, yan mooy cause yi ko waral ak it yan solution lañu war a jël ngir mën koo saafara. Incha allahu taala ci tomb boobu la fas yéene waxtaan ak ñun. Ci njëlbeen dana indi benn introduction boo xam ne bu tënku lay doon. Su ko defee dana ñëw ci xamle Bataala wala bitaala suñ ko waxee lan lañ ci jublu ak it yan façon xeet la am. Dana leeral it cause yi nga xam ne moom la jàpp ne moo ko waral te laal dëkk bi di Touba, ak cause yi nga xam ne moo ko waral te doon yoo xamante ni dafay yaatu lool, maanaam nga xam ne day génn Touba, doon loo xam ne lu ñëpp bokk lay doon. Su ko defee dana ñëw ci tombu ñeenteel bi, leeral jeexintal yi nga xam ne mën na koo bàyyi ci aw askan wala benn benn yi. Dana ñëw tamit leeral yenn ci ay solution yoo xam ne dana ko teg ngir jàpp ne suñ ko sàmmonteelee mën naa wàññi ko wala mëneef na ko régler. Mu doog koo indi nag benn tëjte loo xamante ni moom la fas yéene tëjee jataay bi. Xam naa ngir bañ a guddal, dañ koy jox, ñaan ñi nga xam ne ñoo fi teew di ay élèves ñu teewlu ko bu baax a baax, ndax ku ko teewlu insha Allahu taala danga ci jëlee njariñ. Kon Sëñ Fàllu, kàddu gaa ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla yaatal sa dënd, leeral saw làmmiñ.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi tàmbalee kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar, jiital ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanuk sunu borom yàggal ko fi te mottali ko ay naalam. Waaye jël nuyoo ak ziyaar bi teg ko ci kilifa ak barab bi, Sëñ Moustapha, mu jot lu ñu ko mboolem ñi nga xam ne moom lañu fekk ci barabu liggéeyukaay bi ñu toog. Di la nuyu baax Sëñ Mbàkke ci ni nga laytaay waxtaane ak Sëñ Fàllu mi la jiitu woon. Ni nga ko waxee nag, tomb bi ñu waxoon ne tey bu ñëwee ci lañ war a weccoon tey xalaat mooy bitaala fii Touba, mooy chômage ci Touba, sabab yi, yan jeexit ak lan lañ jàpp ne buñ ko defee mën nañ cee am solution. Tàmbale ko nag ci gis jàngat jubluwaayu Sëriñ Touba ci wàllu ngirum tasawuf. Ci sóobu ñi sóobu ngirum tasawuf, dafa am luñ ci ràññee jubluwaayu Sëriñ Touba radiyallahu anhu ci ñi ko jiitu woon ci ñu sóobu woon ci ngirum tasawuf, mooy gis-gis bi sëñ bi am ci fàggu lu lew, waaye itam wàccuwaay bu kawe bi nga xam ne ni jox na ko liggéey ak sa loxo, cër bi mu ko jox ak cër bi mu jox fàggu lu lew ci am njàngaleem, soññ gi mu doon soññ yi ne ci gannaawam ngir ñuy sukkandiku seen bopp ngir faj seeni aajo, waaye itam saxal gi mu doon saxal ci xelum nit ñi ne dañoo war a am li ñuy wax autosuffisance, te mooy jéem a sukkandiku suñ bopp ci wàll yépp ngir mën a fajal suñ bopp suñuy soxla. Ndax loolu ñëpp xam nañ ne li ñuy tuddee ay principe, muy ay cëslaay, ay ngëm-ngëm, ñaare man-man moo koy aar. Ñaare sa pas-pas lu mu dëgër dëgër, su fekkente ne sa man-man demewul noonu, ngir nga aar sa pas-pas, loolu dana jafe lool lool ci yenn saa yi. Moo tax mu bindoon bu yàgg ne wa kasbul xalaali wala bokk talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim xayri waham, mooy fàggu lu lew. Moom dafa dem ba jàpp ne farata la ci jullit bu nekk, fàggu lu lew loo mën a soxlaa te mooy liggéey loo mën a faje say soxla. Dafa wax ne loolu farata la ci jullit bu nekk. Tegoon ci ne amal bitaalatu wa tadyiul umr, toog loxoy neen ak sànq sa dund nag, nee na jàngoro ji lor doomu aadama, jàngoro jooju moo ci gën a mën a lor doomu aadama. Wolof di ko faral di leeral ci geneen fànn, dañuy faral di wax ci wolof ne saako bu deful dara du taxaw. Loolu li muy tekk rek mooy doomu aadama su fekkente ne biiram dara newu ci, fekkee nit ki day jànkonte ak ab xiif ak mar ak coono, neewaa na muy xalaat ci ay xalaat yu mag yi, maanaam xalaat ci pësteef yi ak pas-pas yi ak principe yi. Léeg-léeg sax mën naa dem ba ñu ni mu war a jooxee ay jaamu Yàlla am sax du ko mën a jooxee noonu. Maanaam nit am na fu muy àgg ci ak wañ si ak ñàkk ak yenn jafe-jafe yi, ni mu war a jaamoo Yàlla sax ci ponki farata yi sax du ko mën a jooxee noonu. Baraana koo gis lenn ci julli juróom yi faat ko, mën naa nekk tisbaar wala tàkkusaan wala weneen waxtu. Boo gëstu woon ba ca biir, la tax julli gi faat ko mooy ne dafa newoon ci occupation boo xam ne nii gëm na ni ci la mën a jëlee la muy dépensé wala boog la muy dugal ci biiram. Mu ne ca loola, loola téye ko ba far waxtu wi mu waroon a joxe mënu ko joxe. Loolu nag ñi ñu seqal àdduna te bokkuñu ak ñoom pas-pas te xëy na ñuy boroomi doole ci àdduna, ñoom teel nañ koo xam, di ko exploiter nag ci gën jaa rafet yi anam ngir mën a fexe ba jëmbat seeni Cëslaay ñoom, seeni valeur, seeni jikko ak seeni melokaan, ñu jëmbat ko ci ñun. Waaye itam nag jaare ci mën a far ñun suñu identité, mooy lañ ñu doon xàmmee démb ak bërki démb, ñu mën a fexe ba far ko ci ñun. Loolu nag ñaare ñu ngi koy jaare ci li ñuy tuddee ay ndimbal. Ndimbal yi nga xam ne nii mën naa nekk li ñuy wax bilatéral, maanaam mooy ndimbal loo xam ne réew ak réew ñoo koy séq, comme menn réew séq ak Sénégal di ko jàppale ci ay fànn, wala sax mu nekk ndimbal loo xam ne ay réew yu baree bari ñoo koy booloo di ko dimbalee benn réew. Ci misaal, tey nga séqoon nag lu mel ni Union européenne wala Nations Unies wala yu mel noonu, mbootaay yu mag yooyu, te ña ko ŋànk wuuteeg ñun ci pas-pas, wuuteeg ñun ci aada ak cosaan, léeg-léeg ndimbal li di jógee foofa di ñëw fii. Ndimbal yooyu nag yi ci ëpp dañ koy ëmb idéologie, maanaam ndimbal lu ci baree bari bu ñu la koy jox, idéologie moo koy ëmb. Idéologie bi koy ëmb nag ñaar la ci ëpp doon lu baax ci ñun ñu koy jël. Dem na ba ci emballage bi ñu koy defal, bu ñu la jox ndimbal, maanaam li ñu koy laxase, dañ ciy def ay màndarga yu baree bari yoo xam ne nii doo ci bàyyi xel yow, wala boog boo amul xel loolu doo ci bàyyi xel, te fekk na mi ngi jeexital, mi ngi def effet ci ñi nga xam ne ni ñoo koy jëfandikoo. Kon ndimbal la yoo xam ne nii xëy na ñu ngi koy jël, waaye bari na lu muy jur ci sunu biir ay yàqu-yàqu yu baree bari. Ñu ciy jaare nag di ci gën a tàllal seen domination, wala ba gën a tong ci bopp ñi nga xam ne nii ñooy way néew doole yi nga xam ne nii ñooy jël ndimbal yooyu. Léeg-léeg niñ la koy joxe sax, dañ la ko jox ci melokaan woo xam ne nii yow dañ lay won ne daanaka sa doomu aadama sax daa des. Tey am na ñoo xam bu ñu nekkee ci jafe-jafe, ndimbal yi ñu leen di jox dañ leen di tiim ak avion di leen ko sànni, def ko ay bal di leen ko sànni. Am na ñoo xam faatu nañ, bal yooyu moo dal seen kaw ñu faatu. Am ñoo xam ne nii giiroo ba xëccoo ba ca la ñuy booxante ba far am bakkan yu ci wàcc. Nit ki lay dimbale nag di la tiim di la ko defee noonu. Da gis koo xam dimbali bi la koy jox du la nangoo jege, maanaam dalay sori, wane na yow da ngaa feebar, da ngaa nangam nangam, di la ko jox façon boo xam yow da nga ciy yëg ne kii nawloowu la te daf laa xeeb. Kon dimbali yooyu lu ko waral nag ñu koy jël mooy ne ñun dañu jàpp ne xëy na néew doole wala ñàkk a mën suñu bopp moo tax ñuy jël ndimbal yu mel noonu. Li ci gën a metti nag mooy bis boo demee bëgg am sa xalaatinu bopp wala sa gisinu bopp, ñu daal lay menacer ne la boo naree def néeg nii nag ñu daal di dagg suñuy ndimbal. Nga xam ne ndimbal yi dañ koy conditionné ci buñ la ko joxee pare dañ naan la defal lii nga def ko, waxal lii nga wax ko, bul def lii, bul def lii. Nga xam dañ la ci conditionné, bis boo bëggee am sa xalaatinu bopp ñun la kon dañuy dagg ndimbal yooyu. Kon ndimbal yooyu ngànnaay la loo xam ne ni mi ngi ci loxo ñi ñuy seqal àdduna, ñu ji ñu ciy jaar di ci dox ak ñun nam leen neex. Yaakaar naa xew-xew bi ci mujj rek mooy USAID, mooy agence boo nga xam américain ñoo ko moom, te neeñ dimbale moo ko taxoon a jóg ci àdduna bi. Gis ngeen ko bees bi mu ñëwee daal ne moom ndimbal yooyu da koy aj, ñenn ñi da ko bëgg a dagg, ñenn ñi neen da koy aj ba xoolaat ko. Waaye ngis bi mu ko ajee rek coow li mu jur ci àdduna bi, ci yenn réew yi ci àdduna bi, rawatina réew Afrique yi, am na ñoo xam dañoo tiitu tiit ba jàpp ne ndimbal loolu bu ñëwutul moom seen àdduna fa lay yem. Ñenn ñi jàpp ne moom moo doon siddit gi nga xam moo leen di jox deret, te bu ko daggee kon seen àdduna yàqu na. Nga gis nag naka lañ dépendre ci ndimbal loolu. Nga gis it ki ko yor itam na ci ka la ci sukkandikoo ngir foye ñun ñi nga xam ne ni ñoo daan jël ndimbal loolu. Kon sukkandiku gu ñuy sukkandiku ci lii jóge ci bit ñu koy tuddee ndimbal muy ñëw ci ñun, ngànnaay la loo xam ne nii li ñuy wax néocolonialisme, te mooy xeetu noteel wu bees wi ñu xam ci àddina bi léegi. Ngànnaayu ndimbal yooyu bokk na ci ngànnaay yi muy gën a jëfandikoo. Loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo teel a xam moom, booba sax melagut nii mu mel, siiweegut nii mu siiwee, waaye moom teel naa xam ne nit ki dafa war a sukkandiku ci boppam ngir nga mën a moom sa bopp. Moo tax mu teel a soññi taalibe yi ci ñu bëgg liggéey, fonk liggéey, waaye itam fonk fàggulu lew ngir mën a sukkandiku ci seen bopp. Ñi jiitu woon sëñ bi ci ngirum tasawuf, ñu xam leen, ñi ci ëpp ñoom seen moyen bi ñu daan dundee mooy sarax. Ci sarax lañ daan dund ak nit ñi jëfandikoo ba mu des, ba mu des ñu jox leen. Sol mbubb ba màggat ñu jox la, solu daal ba màggat ñu jox la, bu ñu lekk ba mu des ñu jox la, wala yu mel noonu daal ci lañ daan dund. Li ko waraloon mooy ne ñoom dañoo demoon ci spiritualité, dañ ci àggoon ci wàllu ruuxaaniya, dañ ci àggoon fu kawe kawe, dem ba lapp ci seen wàllu ruux, waaye nag dañoo sàggane woon seen wàllu yaram.
Yaram yi dañ ko rayoon a rey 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 ba yaram yi mënul dara. Nit koo xam buy dox sax ngelaw sax mën na koo daane, bu ko uppee bu baax sax mu daanu ndax néew kàttan. Kooku wër, kooku du mën a liggéey lu muy faje ay soxlaam. Àggoon na ci seen loxo yi dañ koo bàyyi ba mu dem ba sew ruuj ba nga xam daanaka mënta téye xepp, mënta téye jaasi. Xëy na bu mënee téye, mën a téye kurus lay mën a téye wala xalima di bind. Yaa gis koo xam ne kurus gi sax léeg-léeg day am jafe-jafe ci téye ko ndax loxo bi melokaan boobu mel. Jëmm ju mel noonu nag dëgg la ci mbaaxu biir kenn werantewu ko, waaye am na lu ko manqué ci àdduna bi, te mooy ne pour mu sukkandiku ci boppam dafay xaw a jafe. Kon sëñ bi moo ñëw indi weneen gisiin ci tasawuf woo xam ne nii kamiy defar day jëlub tànk teg ko ci kaw suuf di ci dox jéego yam ci war a dox yépp, waaye itam jëlub tànk teg ko ci kaw pays sunu borom yu kawee ngir cër ba mu fa mën a am mu am ko. Mooy koo xam dafay boole matière ak ruux, dafay boole yaram wi ak ruux gi di ko toppatoo yépp, waaye nag ci façon boo xam ne nii dana ko nosa nos ba mu am harmonie boo xam ne nii léeg-léeg sax dana jaaxal ñenn ñi. Mooy yaram wi du yóbbu ruux gi ba ruux gi dootu dund, waaye itam ruux gi du yóbbu yaram wi ba yaram wi dootu dund. Ku nekk cër bam la war a jox dana la ko jox. Loolu nag mooy fedd rek waxi sunu Borom ji wax ci Alxuraanul Karim ne bu leen fàtte cër bi leen Yàlla jox ci àdduna te ngeen war koo taxawee. Kenn waru koo fàtte ngir ne dangaa sóobu ci weneen yoon, yaa xam nag nooy tuddee yoon woowu. Moo tax dëkk yi nga xam ne yépp sëñ bi moo ko sanc, wala dëkk yi nga xam ne yépp kenn ci mag ñi sëñ bi defaroon moo ko sanc, ñaare boo fa demee da nga fa fekk lu mu néew néew ñetti xaaj ci dëkk ba. Benn xaaj bi fa la ñuy def barab ba ñuy jaamoo Yàlla, mën naa tudd penc ma wala yu mel noonu ak yeneen yi ko yim ci war a topp. Beneen xaaj ba fa la ñuy def kër ga ñuy dëkk. Beneen xaaj bi ay tool lay doon yoo xam ne nii ci la ñuy liggéey. Loolu li muy tegtale mooy ne niñ bàyyee xel jaamu Yàlla ak li ci aju, noonu tam lañ bàyyee xel liggéey, te liggéey ci boppam jaamu Yàlla la, bu fekkente ni dégg nañ ko niñ ko war a déggee. Am na ci gëstukat yu mag yi nga xam ci yoonu murit koo xam ne nii saxal na ci ay mbindam ne kër Sëriñ Tuubaa gi nekkoon Njaareem, lépp luy xeeti métier, liggéey yi nga xam ne nii dañ ko daan soxla ngir mën a fajtal yitte yi, da nga ko daan fekk ci biir kër gi. Am na ñuy ràbb defar yére yi, am ñuy defar jumtukaay yi ñuy toggeeg yu mel noonu, këll yeeg watt yeeg yu mel noonu, am ñuy defar lal yi ñuy tëdd, am maanaam lu nekk daal am na ñu ko farewoo di ko defar. Nga xam ne mooy kër goo xam boo fi duggee li ci ëpp ca la ngay soxlawoo mën nga koo fekk ci biir kër gi, mën ngaa bañ a jëggaani lu baree bari. Loolu moo doon méthode sëñ bi ci yar ak defar doomu aadama boo xam ne nii nit ku mën nañu wax nit ku matale lay doon ci fànn yu baree bari. Nit lay doon koo xam ne royteef lay doon bu ngeen demee ci wàllu Yàlla kese kese, royteef la fay doon, te bu ngeen demee ci wàllu nga xam moo gën a yaatu tam, te mooy dundu àdduna bi ak liggéey bi, mu nekk fa royteef. Moom rek moo ñu jox jëmm joo xam ne nii dañ naan la day jël kaamil alxuraan naafila ko ci guddi gi, def ko ñaari rakka, te bu ngeen xëyee dem ci tool yi moo lay man ci tool yi fuuf. Kooku la sëñ bi defar. Moo tax kenn ci mag ñi ne woon dafa defar suñuy xol ba mu set wicc, waaye itam defar suñuy yaram ba mu ne tax ban mën koo jëfandikoo. Kooku mooy taalibe bi sëñ bi defar, muy nit koo xam ne nii dafay mën a ànd ak ñeneen ñi mu bokkal àdduna ak ñi mu bokkal jubluwaay ngir man ñu mën a liggéey ci loo xam ne ni dañu am seen autosuffisance, te mooy mën a wéeru ci seen bopp ngir mën a fajtal seeni soxla. Dëkk bii ci Touba nag, dëkk bii di Touba nag, niñ ko waxee ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii sëñ bi moo ko sancal boppam wala kenn ci njabootam sanc ko, moom itam cosaan la noonu rek lan ko sance woon. Waaye nag ak li ñuy wax croissance démographique, maanaam yokk gi nit ñi yokk te jàngatuñ ko ci niñ ko waroon a jàngate dëgg-dëgg, mu jekk-jekk yokk yokk bu gaaw a gaaw, mbooloo mi yokk. Ñu gis vague d'immigration yi, maanaam mbooloo yi dagge ci yeneen dëkk, ñoo xam dañoo jóge ci dëkk yu mag yi wala dëkk kaw yi ñëw di toxu si Touba. Te loolu gën a fës ci ati 80 yi jëm 90. Ñu gis ne foofu dëkk bi daf cee màgg màgg gu gaaw a gaaw, mbooloo mi yokk ci yokk bu gaaw a gaaw, doublé ci ay yoon yoon. Loola jur ñu dem ba gis ay quartier ci dëkk bi yu sosu Yoo xam dañ koy tuddee ay bidonville, maanaam ay quartier maanaam marginalisé yuñ périphérique yoo xam ne ni daanaka boo fa demee dara du fa mat, benn matukaay ci wàllu dund doo ko fa fekk. Yokk gi mu yokk it àndut ak ñu am lu ñuy wax plan directeur ci ab dëkk. Dëkk boo gis am dañuy wax plan directeur, te mooy plan boo xam ne li ñu ci jublu mooy dëkk bi ci nangami at yi ñëw fës nañ fi yéene def lii ak lii ak lii ngir sàmmonteeg bëgg-bëgg yi nga xam ne ni mooy yokk ci dëkk bi. Kon nag dëkk bi yokku na yokk bu gaaw ci wàllu ñi fi dëkk, mbooloo mi yokk lool yokk bu gaaw, te jàngatuñ ko niñ ko waroon a jàngate, planifié wuñ ko woon itam ci niñ ko waroon a planifié ba mën koo dabaatal wala boog mën a ànd ak moom. Loolu moo tax dëkk bi dem ba kenn ci gëstukat yi, boroom xam-xam yi, nee na moom daf koy tuddee bombe démographique à retardement, maanaam mooy ndel mbell wala boog ndell loo xam ne nii ay nit lu ñoo ko composé, te mënta ñàkk bis dana ñëw ndell loolu dafay toj, dafay exploser. Maanaam bombe la boo xam ne nii dafa mel ne moom dafa gis ne waxtu rek lay xaar ngir bisu ñëw nag mu exploser. Loolu moom ci gëstoom ci wàllu xam-xam loolu la ko may, te kuy dem ci wàllu gëstu xam-xam tam ñu bari may na leen loolu. Xëy na nag wàllu baatin gi nag loolu moom leneen la, ndax am na baatin bu koy aar wala yu mel noonu, loolu ñun duñ ci dugg ndax du domaine nu gëstu ci wàllu xam-xam, donte nag mën nañ koo nangu ne am na leneen xëy na kon loo xam moo ñuy mën a aar ba loolu war a exploser du exploser. Xëy na kon waxtaane wàllum chômage ci dëkk bi, waxtaane ko ci Touba ak li ñu jàpp ne moo koy sabab ak li koy fajtal, yaakaar naa ne am na solo ñu war ko waxtaane, ndax jéem a am yan solution lañ ciy am, te lépp nag ñu gën a yittewoo ci dëkk bii di Touba. Ni ko sëñ bi waxee nag, sëñ Mbàkke waxee léegi, gën a leeral waxtaan wi, danañ waxtaan tuuti ci bitaala wala bataala wala chômage, buñ ko waxee dëgg-dëgg lu muy tekki, yan xeet la am, yan sabab moo koy indi ci dëkk, yan jeexit la mën a bàyyi ci mbooloo, lan lañ jàpp ne buñ ko defee mën naa dugg ci liy saafara chômage boobu. Waaye nag lépp nag ñu gën a bàyyi xel dëkk bii di Touba. Bu ñëwee ci baat bi bitaala wala bataala di baatu arab, ci yeneen làkk yi ñu koy firee chômage. Terme la. Terme nag buñ ko waxee ci làkk, ab baat lay doon, waaye baat lay doon boo xam ne nii mën nga cee bindub téere. Loolu mooy mustalax. Mustalax mooy moo boo xam ne nii amul synonyme, maanaam amul muraadif, amul dang naan da nga ne lii moom lii, déedéet. Waaye moom baat lay, kàddu lay doon goo, baat lay doon boo xam ne nii boo ko bëggoon a firi mën nga cee bind ab téere. Baatu bitaala ci lu mel noonu lay dugg, baatu tarbiya ak yu mel noonu, yu mel noonu lay doon. Moo tax wutal ko baat bu muy firi ci wolof léeg-léeg dafay jafe. Su ma la ci doon jox misaal bi gën a jege mooy baatu muslim. Muslim terme la, du baat. Moo tax boo ko bëggee wutal baat bu muy tollool ci làkk mën nga laa indil njuumte. Fi ne moo tax làkk yu baree bari baatu muslim noonu lañ koy waxee. Da ngay ci France da ngay musulman, musulman mi ngi jóge baatu muslim. Boo demee ci àng ñu naan muslim, muslim mooy baatu muslim ba tey. Yeneen làkk yu baree bari baatu muslim la ñuy jëfandikoo. Boo gisee ñun ñu am jafe-jafe ci wolof, dañ naan la jullit mooy firi muslim, te jullit du jullit firiwut muslim. Muslim bokkut ak jullit. Mën ngaa nekk jullit doo nekk muslim. Jullit moom boo dee jullee julli rek mën nañ laa tuddee jullit, waaye fi ne mën ngay julli te du tax nga nekk muslim. Muslim ay melokaan la, ay comportement yu baree bari yu daje di nit ki ñu door koo mën a tuddee muslim. Moo tax bu nga demee ci hadis mu lay jàngal ne am na melokaan bu nekkee ci yow, donte yaa ngi jullee ko woor ak natt asaka, boo nee muslim nga tam doo muslim. Loolu terme loolu lay tekki, maanaam mooy yoo xam ne nii boo ko bëggoon a leeral day laaj nga bind ci ab téere. Baatu bitaala nag muy chômage foofu lañ koy dugal. Moo tax ci baatu wolof ñun amaguñ ci baat boo xam ne wax dëgg yàlla, wala boog kàddu goo xam bu ñu ko yëkkatee mën naa joxe dëgg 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 baat bi li muy firi. Ndax léeg-léegi tekkiwul rek ne ku amutum xëy rek chômeur nga, déedéet. Mën ngaa nekk, mën ngaa ñàkk a xëy ba noppi doon taxul ñu lay tuddee chômeur, te loolu dañ ci ñëwee dana gën a leer ci kanam tuuti. Moo tax baat bi xëy na dañuy wax rek mën nañ ko firi nag pour gën a gàttal nit ñi di ñu dégg, ñu tudde ko ñàkkum xëy, waaye ñu bàyyi xel ci ne ñàkkum xëy mi foofu ñun liñ ci jublu moo gën a yaatu rek xëyoo liggéey, ndax loolu tam léeg-léeg mu ci baax. Moo tax bu ñëwee ci gëstu sociologue yi, maanaam ñi gëstu wàllu xam-xamu dundinu askan wi, ñoom dañuy teg ay melokaan yu baree bare ne kum daje ci yow kooku la ñuy tuddee chômeur. Bi ci jiitu mooy na nekk nit koo xam ne nii toll na ci ati liggéey. Ati liggéey bu ñu koy xool mooy 18 at Ba keroog nit ki am 60 jëm 70 at, loolu mooy at yi nga xam nit bi ci tolloo dañaan toll na ci ati liggéey. Kon nit ki day toll ci ati liggéey. Moo tax fi mu nekk nii xale bu tuut bi am 6 at, 7, kenn du ko tuddee chômeur. Ki am 70 at jëm kaw tam kenn du ko tuddee chômeur, ndax weesu na ati liggéey. Kon kii àggagut ci at yi, kii àggagut ci, kii weesu na ko. Kon nit ki day fekk mu toll ci ati liggéey, waaye itam na fekk mu am kàttanu liggéey, man-manu liggéey, yaramam may ko mu mën a liggéey, psychologie am te mooy dundu biiram may ko ak mentalité am may ko mu mën a liggéey. Kon ki nga xam ne ni ànd akum xelam, mën nañ ko tuddee ci misaal koo xam dafa tàggoog sagom, dof ci misaal, ko kenn du ko tuddee ab chômeur, donte mën naa am xëyut liggéey. Ki nga xam ne itam dafa handicap nekk na ci moom boo xam ne nii tax na mënta yëngal yaramam ba mën di def liggéey, kooku itam kenn du ko tuddee ab chômeur, ndax kàttanu yaramam moo ko mayut mu mën a liggéey. Kon ñaari sart ngi noonu: bi ci njëkk na toll ci ati liggéey, bi ci toppit na am kàttanu liggéey ci yaram wi ak ci xel mi, bi ci topp na ko bëgg moom ci boppam, na fekk mu soxlaa liggéey, soxlaa liggéey ngir mën a fajtal ay soxlaam. Yëg-yëg boobu tam bu fekkee amul ci yow, duñ la mën a tuddee chômeur. Kon na fekk mu nekk ci ati liggéey, toll ci am kàttan gu ko mën a tax mu mën a liggéey, soxlawoo liggéey itam ngir mën a faj ay soxlaam, waaye itam nag di ko wuti. Tey kii loolu lépp daje ci moom, waaye mu toog fi mu toog wutiwul liggéey, kenn mën ko tuddee chômeur ndax wutiwul liggéey. Kon da ngay xëy di wuti liggéey, loolu lépp day daje ci yow. Soo xëyee nag dem wuti liggéey nag, soo ko amul ñu doon laa tudde kii ab chômeur la, kii aatil anil amal la, wala boog kii ni ñu ko waxee ci wolof, maanaam amutum xëy wala boog liggéeyut daal. Kon sart yooyu mënta ñàkk ñu daje ñu door a tuddee nit ki chômeur yi. Sart yi comme dajewul ci yow, kenn mën laa tuddee chômeur. Waaw, mën na laa tuddee koo xam liggéeyu xëyoo, waaye nag baat bi moom, terme bi du walaabal ci yow. Boo gisee nag ñu koy waxee noonu ngir dëkk bii di Touba, day am solo lool nag ñu delluwaat ci définition boobu ñu joxe ngir xool ba xam ndax Touba ñi ñu fiy tudde ñëpp ay chômeur lañ wala duñ ko. Bari nañu ci dëkk bi ñoo xam ne nii dañ naan ay chômeur lañ, waaye boo ko xool dëgg-dëgg baatu chômage bi du walaabal ci ñoom. Su fekkente ne nag tàqale nañ diggante ñàkkum xëy ak ku amul lum def ak koo xam ne nii chômeur dëgg-dëgg lañ koy tudde. Tey ay xale yu baree bare ñu ngi ci dëkk bi, du ñu xëy liggéey ndax amuñu formation professionnelle bi tax ñuy wax dëgg-dëgg formation ci wàllu liggéey, amuñu ko. Maanaam waajaluñ leen ci wàllu métier, waajtaay bi tax ñuy wax waajtaay dëgg, amuñu ko. Ñenn ñi tam jàng nañ métier xëy na ci yoon wi ñu ko baaxoo jànge ñun, muy dem apprenti wala yu mel noonu, jàng ko ba noppi, waaye nag bañ ko jàngee ba noppi te amuñu wax certification. Certification mooy ñu defal la luy jëmmal ne yow mii mën nga métier mi. Loolu ku jàng métier ku nekk ba noppi da ngaa war a am certificat. Certificat mooy wane ne yow mii jàng nga métier mi, jàngal nañ la ko ba mu ngan ko. Loolu ci jamono ji ñu toll nii, ku jàng métier te amoo ko, pour nga jariñ ci métier mi dana jafe. Léegi entreprise yu baree bari boo fa demoon bëgg a liggéey wala yu mel noonu, dañ naan la ana sa certificat. Maçon la, luy wane ne yow mën nga maçon. Xam nga ñëw rek ne maçon laa, ñu ne dëgg la maçon, déedéet. Menuisier nga, luy wane ne mën nga ko. Leneen nga, mécanicien nga, luy wane ne ko. Kon métier bu ñu la ko jàngalee ba noppi, war nañ laa jox certificat buy wane ne yow mii mën nga métier mi. Bu ko defee boo demee buy wuti liggéey mën koo wane. Loolu nag ci ndaw yu baree bari ci dëkk bi amuñu ko. Ñi ci des ñenn ñi kon formé wuñu leen formation professionnelle ci niñ ko xamee ñun ci yeneen bànqaas yu bees yi. Ñi ko jàng njàngum cosaan mi tam amuñu luy wane ne jàng nañ ko. Catégorie boobu yaatu na ci dëkk bi lool lool lool. Beneen catégorie mi ngi ci xale yi dëkk bi ñoo xam ne ñoom sax dañoo gëmul ne ñoom dañoo war a liggéey. Ñoom gëmuñ ne dañoo war a liggéey, xëy di liggéey seen loxo, def menuisier wala maçon wala yu mel noonu. Ñoom dañoo gëmul ne loolu seen wàll la, jàpput ne jàng métier tam ci seen wàll la bokk. Loolu nag am nay considération socio-culturelle yoo xam ne maanaam ay melokaan yoo xam ne ni ci wàllu dundin askan wi moo ñu ko indil. Mooy ay xale yoo xam ne nii ñu ngi fi, toll nañ ci liggéey, toll ci atu liggéey, seen yaram dara sikku ci, yëpp am na ci ñoom, waaye nag ñoom dañoo gëmul ne dañoo war a liggéey. Ñoom gëmuñ ne dañoo war a liggéey, di xëy daal di liggéey daal, jàpp nañu loolu bokkut ci seen wàll. Loolu nag la ko waral xëy na yeneen mbir lay doon ci suñ biir. Am na koo xam ne itam xëy na lépp daje na ci moom, waaye moom daa soxlawul liggéey, ndax gis na ne moom lépp lu mu soxla mi ngi faju. Moom fi mu toog di fi jóg te lépp lu mu soxla mu faju, muy toog muy dox.
Kooku nag nga xam ne toog muy dox, jikko jooju moo ne ci moom, moom yëgul ne dafa amul soxla ci liggéey bi, ndax ñu baree bari ñun dañuy liggéey ngir mën a fajtal seeni soxla. Comme nag moom gëm na ne moom lépp lu mu soxla moom fi mu toog fi la koy fekk mu soxla mu faju, kon amul yëg-yëg buy waral ne moom war naa tax mu dem wuti liggéey. Donte nag liggéey da liggéey dëgg-dëgg sax jaamu Yàlla, waaye ñun ñu bari ñun déggin woo lañu am ci liggéey. Nga gis ne kon dëkk bi bari na ay catégories yi fi nekk yoo xam ne ni baatu chômeur dëgg-dëgg, baatu chômeur dëgg-dëgg mënuñ leen koo tuddee, ndax sart yi tax ñu koy tuddee nit dafa dajewul ci ñoom. Loolu moo tax baat yi ñu koy xam dëgg-dëgg mu leer di am solo. Loolu tam xëy na bu ñëwee ci li koy sabab dana gën a fés. Baat boobu nag di chômage nag dafa bokk ci yi nga xam ne nii société moderne dëgg-dëgg moo ko gën a fésal, donte yàgg na fi nag, waaye ci société industrielle yi, maanaam ñu jamono ji fi lay gën a fése. Ci sunu cosaan lu njëkk yi, sunu société yu njëkk yi nga xam ne nii société yi simple loon rek, baat boobu fés fa woon lool lool lool, ndax ñun bu njëkk soxla yi bariwutoon lool, soxla yi ñu amoon tam fajtal ko dafa yomboon, moo tax daawul fés ci ñun. Da nga daan gis ñoo xam ne nii danañ toog 6 weer yoo xam ne nii duñ xëy duñ gont, fi ñu toog la ñuy toog, waaye duñ yëg sax ne nag ay chômeur lañ. Maanaam tey dañuy bay 6 weer wala juróom nangami weer, bu mbay mi jeexee ñu def ak toog ci digg ci pénc mi, buñ xëyee fa la ñuy daje ba ngoon jot ku nekk ñibbi sa kër, te duñ am yëg-yëgu ne ñun kat danoo toog loxo yi neen. Kon société moderne yi moo gën a fésal mbirum chômage ci suñu biir. Mu am nag ay xeet yu baree bari, danañ ko xool ci ni muy tasaaroo ci biir liggéeykat yi. Am na lu ñuy wax chômage partiel, maanaam loo xam ne nii benn partie ci liggéeykat yi ñoo dul am liggéey. Am boo xam ne nii day yaatu matale liggéeykat yu baree bari. Bi nga xam ne nii partiel lañ koy tuddee mooy bi nga xam ne ni ñenn ci liggéeykat yi rek ñooy ci jànkonteeg moom. Mooy léeg-léeg gis benn secteur boo xam ne nii liggéey ba dafay taxaw, ña ca doon liggéey dootuñu am liggéey. Lu mel ni boo jëlee Sénégal ci at yu mujj yi, secteur bi nga xam mooy textile, textile mooy ñiy defar tissu yi ñuy solo yu mel noonu. At yu mujj yi daanaka usines yi ko doon defar Sénégal yëpp yëpp a taxaw, daanaka benn bu koy liggéey amatutoon. Ña ci doon liggéey ñëpp dañoo mujjoon daanaka toog loxoy neen. Loolu ñu ne chômage partiel, ndax secteur bi ñu doon liggéey moo doxatul. Am na façon chômage boo xam ne ni nag moom day làmb liggéeykat yu baree bari. Loolu nag dafay xew ci biir mbooloo yi ci jamono yi ñuy tuddee wax dépression économique, mooy fatratul kasaat, mooy bu ñu demee ba économie bi ralentir, doxatul nam doxe woon. Loolu tam dafay am ci léeg-léeg ci askan yi. Système libéral bii ñuy dund nii dafa am ay crise cyclique, ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom yoo xam ne nii ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam ni ñuy dund ci wàllum libéralisme, am na diir boo xam bu ñu ko toog il faut que jafe-jafe wàllu koom-koom dana am. Loolu ñëpp xam nañ ko. Maanaam ñi gëstu ci wàllu koom-koom, ci wàllu libéralisme, ni ñuy nosee système bi, dañuy xam ne bu ñu toogee nangamet carte gi dana jaxasoo, ñu war a nosaat. Diggante boobu nag dépression économique day am, mooy fatratul kasaat. Foofu itam liggéey yi day wàññiku, ñi doon liggéey ñu baree ba dañ koy ñàkk. Kon ni muy tasaaroo ci biiru askan, léeg-léeg mu tax nekk tasaaroo gu yaatu, làmb mbooloo mu bari, liggéeykat yu bari, wala mu nekk benn secteur boo xam ne nii fa lay gën a fese. Léeg-léeg itam ñu séddale ko ci ni muy feeñe ak ni muy nëbboo. Am na chômage boo xam ne dafa fës, ñëpp di ci teg seen bët, ak beneen façon chômage boo xam ne nii dañ koy masqué, maanaam boo xam ne nii du feeñ. Benn bi mooy biñ gën a xam, nga xam ne ni da ngay gis ay liggéeykat yoo xam dañuy xëy di wër liggéey te duñ ko am, ni ngay daje ni ci mbedd mi, ñoo xam dañuy xëy wëri liggéey ba ngoon jot duñu am liggéey, mu wër la ni kon ñii liggéey manqué na leen, loolu ñëpp a ko xam. Waaye nag bataala muqannaa mooy chômage boo xam dañ koy masqué, moom yaa ngi koy fekk ci barab boo xam ne nii kenn nit moo fa waroon na liggéey, ñu ba jël lu mat 10 nit yóbbu leen fa. Loolu ci système ñi liggéey ci bureau yi dañ koy xam. Booy liggéey ci da nga dem bureau boo xam ne nii da ngay fekk mbooloo mu baree bari, ñu ku nekk teg taabal tim te kenn liggéeyu dara, maanaam nga xam dañ la fay yóbbu rek, saa yoo xëy dem toog fa, waaye amoon leen loo fay def, ndax la ngeen fa doon liggéey lépp kenn nit mën na koo liggéey. Loolu nag yenn système politique yu bon yi ñoo koy faral di indi ci mbooloo. Léeg ñu dañuy wutal xëy ndaw ñi am xëy te joxuñ leen lu ñu liggéey loo xam daf ñuy produire, waaye dañ leen di jël rek affecté leen ci ay barab yoo xam duñu fa def dara. Ñenn ñi bu ñu xëyee dañu fay jaar benn yoon jàll, ñeneen ñi bu ñu xëyee dem toog fa. Léeg-léegi sax gàllankoor lay indi ci liggéey, ndax dañ fay toog di coowaloo, werante, discussion yu baree bari, yàqal sax ñu waroon a liggéey ñu yàqal leen. Loolu nag ci chômage masqué lañ koy tuddee, mooy loo xam ne nii du feeñ. Foofu lay faral di amee ci yenn yi. Léeg-léeg tam ñu gis façon chômage boo xam ne nii dafay gën a tasaaroo ci yenn spécialité yi. Am na domaine yoo xam boo ci spécialisé woo, maanaam pour nga am ci liggéey dafay jafe, ndax liggéey ba du doon liggéey bu yaatu lool, dafay nekk domaine bu sophistiqué, bu xarala boo xam ne nii Maanaam mën ngaa dem ci réewum lëm moo xam ne sax doo fekk service yu mel noonu. Boo ci spécialisé woo léeg-léegi pour nga am liggéey, boo liggéey foofu pour nga am liggéey dafay jafe. Am yoo xam ne nag dafay làmb spécialité yu baree ba ñoo xam ne nii moom nit ñi jàngeen façon njàngin yu baree ba loolu la ñuy bataale taxassaat an naadira, te mooy spécialité yi nga xam dafa raar. Boo ci spécialisé woo léeg-léegi mën ngaa génn pour nga am nga liggéey dafay jafe. Léeg-léeg ne mu am chômage boo xam ne nii moom ñëpp lay laal ci spécialité yu baree bari ñoom lay laal. Kon ay façon yu baree bari la moom tam yoo xam ne ni bu ci nekk day mat ñu di ko xàmmee, ndax fajtal gi dana tax mu gën a mën a yomb xëy na ci fànn. Bu ñëwee nag ci yi nga xam ne jàpp nañ ne moom mooy sabab bitaala, mooy indi chômage ci mbooloo. Su fekkee dañ koy gëstu ci dëkk bii di Touba, mën nañ ko def ñaari xaaj. Am na ci sabab yoo xam ne nii Touba la gën a fese, donte mën ngaa dem feneen fekk ko fa nag, waaye Touba la gën a fese. Am sabab yoo xam ne nii Touba da koy bokk ak yeneen dëkk yi wala bokk yeneen mbooloo yi. Yi nga xam ne nii Touba la gën a fese, mën nañ cee tudd yenn nag, bu ko defee ñu xiyaas ci yi ci des. Bi ci njëkk mooy wàllum immigration, li ñuy wax immigration interne, maanaam hijra daaxiliya, maanaam ñiy toxu ci biir réew mi di dem dëkk ci yeneen barab. Touba dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne nii ci biir Sénégal nit ñu baree bari dañoo toxoo ci yeneen barab ñëw dëkk si fi. Niñ ko tàmbalee woon ci njëlbeen waxtaan wi, loolu la ñu tuddee hijra daaxiliya, mooy migration interne, maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen dëkk tuxu ñëw dëkk si. Dëkk bi di Touba nag, bu ñu xooloo dañuy gis ne Sénégal yi nekk bitim réew di moodu moodu yi, ñu bari ci ñoom bi ñu tukkee Yàlla ubbil leen fa bunt wërsëg, dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci li yokk dëkk bi, tabax fi ay kër yu ràññiku lool, yokk dëkk bi. Waaye itam alal ji circulé ci biir dëkk bi itam tax nañ mu gën a bari, ndax dugal nañ fi ay koom yu bari, ay milliards lañ fiy dugal par at muy circulé ci biir dëkk bi. Kon am nañ fi njariñ lool. Waaye nag noonu ñu fi amee njariñ nag, noonu la ñuy yokkee taux de chômage bi ci biir Touba. Bari na tey taux de chômage bi ni mu yëkkati ko ci Touba nii, lu ci baree bari suñu mbokki moodu moodu yi bokk nañ ci li ko gën a yokk, donte dox dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci li yokk dëkk bi. Loolu boo ko doon leeral da nga naan léegi ci misaal tey ñu baree bari bi Yàlla defee ñu dem bitim réew tukki, am fa alal, ñëw tabax kër gu baax Touba te yaatu, lañ njëkk a def mooy dem jël seeni famille yépp ya ne woon ci dëkk ba, daal leen tuxal andi leen Touba. Ñoom ñëpp ñu xëy buub leen ñoom ñëpp andi Touba. Tey ñaata dëkk ci Sénégal mooy dëkk yoo xam dañoo raaf complètement gent, ñoom ñëpp tuxu nañ ñëw Touba. Ay dëkk lëm yoo xam ne nii ci biir Sénégal ci fas gox yi fasanti ko fii ne boo fa jaar ab gent nga fay fekk. La lay xam ne fi ay nit dëkkoon nañ fi mooy nga gis garab yi nii maay ak gent yi ak mel noonu, wala nga gis yenn benn benn tabax yoo xam ne ni kenn dëkkatu ci. Dëkk yëpp gent nañ ñëw Touba. Foofu nag dañ ci potoxlu pour ñi nga xam ne ni ay dongo lañ tey jàng. Yéen bunta ngi noonu boo xam mën nga cee def thèse doctorat, mën nga cee def sa mémoire, maanaam nga topp dëkk boo xam ne ni tey dafa gent, nga dem jàng dëkk boobu cosaanam, démb ak barki démb la ko sancoon, lañ doon liggéey, bañ toxoo fañ lañ tox, nga topp leen ba ñëwee Touba seen mujj, nga mën a tirer conséquences yi, lu sabab tuxu bi, yan conséquences la jur. Loolu yéen ñi toll ci gëstu, buntu mémoire a ngi noonu, buntu thèse mi ngi noonu. Te yu baree bare nag Sénégal yoo xam ne dëkk yu raaf tuxu nañ ñëw Touba. Waaye li ñu gën a teel nag mooy naka la juree chômage ci biir Touba. Mooy dëkk yooyu nga gis njaboot yooyu yëpp ci mbay ak sàmm ci lañ doon liggéey. Dañ daan bay di sàmm bañ nekkee ci àll ba. Ñooñu ñëpp na nga xëy tuxal leen Touba, te Touba nag mbay ak sàmm moom doxu fi. Kon bu ñëwee li ñëpp dañuy xëy toog, ñoom ñëpp dañuy xëy toog fi ne bari na kër yooyu dugg yoo xam ne nii kenn moo ne ca kaw di liggéey di dundal ñi ci des. Ñi ci des ñëpp bu ñu xëyee dañuy toog rek, ndax lañ doon liggéey dem ak barki démb mënuñ koo def Touba te amuñ beneen luñ def, dañuy xëy toog. Moo tax da nga gis xale yu baree bari ci dëkk bi, ci ñooñu da nga gis boo leen boo dee wax da nga ñoon man kat damay toog, maa ngi xaar daal grand bi wala paa bi laay xaar mu toppatool ma sama visa ngir may yéeg ñoom seen, comme ni ñu koy waxee noonu, may yéeg ci kaw. Loolu la ñuy xaar, maanaam daal ñu yéene leen toppatoo leen seen kayit foofa, ñu dem fekk seen waajur wala ñu fekk seen mag foofu, waaye moom amuñ leen la ñuy def ci dëkk bi. Ñenn ñi far yàkkamti dugg ci gaal yi, ñenn ñi faatu nañ, ñenn ñi àgg nañ, ñenn ñi Yàlla xam. Loolu nga gis ne kon jafe-jafe la boo xam ne nii Touba moom li mu ci jànkonteel néewaa na dëkk bu mel ne moom bu ciy jànkonteel ak moom. Loolu moom sabab la boo xam ne nii danañ ko gis Touba, te xëy na am na yeneen dëkk ne, waaye Touba mu fees na fi lool. Beneen sabab bi nga xam ne nii dañ ko gis Touba te xëy na fi la gën a fese mooy problème mu njàng mi ci dëkk bi. Njàng mi ñuy jàngale ci Touba gii bari na lu muy jur ci ñàkkum xëy ci dëkk bi. Tey njàng mi gën a fës tasaaroo ci Touba muy njàng mi xam ñun, muy njàngum daal, ñun ñëpp ci lañ jaar. Xëy na moom dana defar nit ku baax lool ci wàllu jikko ak wàllu melokaan, yiwe lool, baax lool, yaru lool.
Waaye nag du am benn compétence ci professionnel, maanaam du mën dara moom, du mën menn métier, du mën liggéey lenn. Mooy ñi ma waxoon léegi dañuy duggaat ci biir, mooy ñoom nit ñi yaru la ñu doon, dañuy baax lool, waaye nag amuñu liggéey moom, bàyyeewuñu leen benn compétence boo xam ne nii ci la ñuy mën a liggéey. Moo tax ñu bari ñoom ku ci jàngalewul da ngay toog. Moo tax suñ daar yi bari nañ lool, bari nañ lool léegi yëf yi, ndax ku ci jàngalewul da ngay toog, loolu rek moo fi nekk. Ñun bañ ci tolloo di jàng, daan nañu wax baat, ñaari baat yoo xam wala boog benn baat boo xam ne nii mat nay bàyyi xel. Dañu daan wax nañ yéen ñiy jàng arab wala boog yéen ñiy jàng suñu njàng mi ñu doon jàng, dañu naan ñaari taa yi ci ngeen di mujj, ñaari taa. Ñu ne koo gis muy jàng ci suñu façon njàng mi ne ñaari taa yi ci ngeen mujj, mooy tariyaax wala commerçant, tariyaax wala taajir. Benn nga nekk ab tariyaax wala nga wëlu nekk commerçant. Moo tax ñun ñu bare bari ñun ay ñaankat lañ léegi, sëriñ ñaan yi bari nañ ci dëkk bi lool. Lu ko waral mooy lu mel noonu, mooy ñëpp loolu lañu ko daa wax, loolu da ngay gis suñu biir ñaan nañ ci néew ko si néew commerce la ñuy def, te commerce tam léeg-léegi mu am ay jafe-jafe yi ne ci biir. Ñu gis nag ne kon système bi ñuy jàngalee lu mel noonu lay jur. Dan la jural nit ku yaru lool, baax lool, tegu ci yoon, waaye nag daanaka du mën dara. Kon benn loolu rek lay mujjee. Kon am xëy mën na koo jafe lool. Ñu gis nag ñun sabab bi loolu mooy lan, bi ko indi mooy ne danoo soppi suñuy jubluwaay, objectif, suñuy finalité dañ ko soppi te soppi wuñ jumtukaay yi ñuy jëfandikoo. Ci misaal ñu ne la tey boo delloo ci suñu mag ñoom bu njëkk, boo gisaan ñu daan jàng diine ak làkku arab, dañ daan jàng diine lislaam ndax mooy suñu diine, jàng làkku arab ndax mooy tax ñu mën a dégg diine ji. La ca des mooy ku ko bëgg a jàng, boo bëggee ñu jàngal la ko, ku ci bëgg ak leeral boo ñëwee ñu leeral la te duñu la ci fayu dara. Kon ñoom seen objectif ci jàng démb ak barki démb weesu wutoon nga xam sa diine di ko jëfe, ku ko bëgg bu ñëwee nga leeral ko ko, séentuwoo ci leneen ci wàllu alal. Ñoom soxlawuñ ci woon ab diplôme, soxlawuñ ci woon tam nag place, fonction buñ ci occupé. Ñoom daal loolu moo ci doon seen yitte. Loolu nag dafa soppi ko, mbir mi nag léegi dafa soppi ko, adduna bi tëddeetul noonu léegi. Kon nag léegi ñun suñu jafe-jafe ci fànn googu ci dëkk bi mooy suñuy objectif dafa soppi ko ci njàng mi ba noppi soppiwuñ jumtukaay yi ñuy jëfandikoo. Moo tax fi mu nekk ñun système bi ñuy jàngalee fil xaqiqa joxeetul nit ki nga xam ne nii moom la marché du travail soxla. Marché bii jël liggéeykat, ñun ki ñuy former léegi bokkut ak ki soxla jabo, maanaam marché ba ki mu soxla. Moo tax ñu baree bari ñoom bu ñu génnee itam ñooñu duñ leen jël, ndax ñoom profil bi ñuy wane bokkut ak profil bi nga xam ne ni tey entreprise yi ak sociétés yi jël ay liggéeykat moom lañ soxla. Loolu tam nga gis ne kon njàng mi tam ab jafe-jafe ci boo xam ne nii dana former ñu baree bari ñoo xam ne ñi ci ëpp ñoom boo wutul dañuy toog loxo yi neen. Loolu fes na ci dëkk bi. Beneen sabab bi nga xam ne itam gis nañ ko ci dëkk bi mu fes fi lool moo li ñuy wax industrialisation, maanaam wàllum tasniya. Ñu fexe ba dëkk bi am ci industrie yoo xam ne nii yu mag lay doon. Loolu itam gis nañu dëkk bi tuumuranke na ko lool lool lool. Te industrie mooy jël liggéeykat, maanaam liggéeykat moom dëgg-dëgg industrie moo ciy jël lu baree bari. Te buñ nee la Touba mooy ñaareelu dëkk ci Sénégal ci yaatuwaay ak ci mbooloo mi fi dëkk, te fi mu ne amul benn société, entreprise bu mag dëgg-dëgg bu tax ñuy wax boo fi gis. Industrie bu mag boo xam ne nii moo tax ñu industrie dëgg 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 amul ci Touba. Département Mbacké sax amu fi. Région de Diourbel gépp boo ko jëloon Sonacos moo fi nekk, Sonacos daanaka sax yàlla xam doy na. Kon dëkk bii di Touba moom maanaam unité industrielle bu tax ñuy wax dëgg-dëgg amu fi. Yi fi amaku si néew yu tuuti la yoo xam ne transformation la ñuy def ñuy cëpp ay maanaam fii saaf café ak di ko wal wala yu mel noonu, wala fuy defar tiga dege yooyu mel noonu, wala fuy segg diw di ko nal yu mel noonu nga fiy gis. Yooyu nag du jël liggéeykat yu bari. Yooyu ñaari boo fa demee liggéeykat yi fekk ñu néew lay soxla, lu néew lay liggéey. Kon ñàkk guñ ñàkk am industrie yu mag ci dëkk bi ak par rapport ak maanaam liggéey loxo yi wa toll ci liggéey yu bari yi ne ci dëkk bi, te li fi nekk si néew mënu leen a jël. Loolu itam bokk na ci li tax toog loxo yi neen wala boog ñàkkum xëy wala boog ñàkkum liggéey gën a tasaaroo ci dëkk bi. Loolu itam lu ñu gis la ci dëkk bi. Dëkk yu baree bari toll na Touba tey boo fa demee nangami usine nga fay fekk, nangami entreprise yu mag a mag nga fay fekk, wuuteeg Touba lool lool lool. Kon loolu itam sabab la boo xam ne ni fees na ci dëkk bi. Nga yokk ci nag loo xam ne itam lu nu jage la lool, mooy ni yokkoo nag ci wàllu maanaam amul ndoom meeg ak yu mel noonu, ak ni ñuy takkee soxna ci biir dëkk bi itam, loolu mat naa bàyyi xel. Fii ngay gis ci dëkk bi koo xam ne nii loxoom jotul ginnaaw, moom ci boppam mënta lijjanti mbiru boppam. Boo ko joxoon tey 1 million, la muy njëkk a xalaat mooy takkub ñaareel.
Maanaam du ko jéem a moom day dem takk ñaareel. Nga gis koo xam day yor ñeenti soxna, nangami xale yu du jeex, te moom mënul boppam dara, amul yëg yëg ci responsabilité bi ko war ci diggam ak xale yi nga xam ne ñu ngi judd, mu war leen a taxaw ci wàllum njàng, war leen a former, war leen a seen wér-gi-yaram, war a def entretien bi war ci ñoom ba bu ëllëgee ñu mën a jariñ seen bopp. Moom daal nay xëy rek di takk ak yu mel noonu. Loolu itam def naa ne sabab la soo xam ne nii fés na ci dëkk bi, xëy na am na ci yeneen dëkk yi, waaye nag fés na ci Touba lool. Kon sabab yu baree bare yoo xam ne nii maanaam fés na ci Touba te bokk na ci liy jur maanaam ñàkkum xëy di ko yokk ci dëkk bi. Am sabab yoo xam ne nii nag moom Touba mën na ko bokk ak yeneen dëkk yi, lu mel ne wàllum technologie yu bees yi, xarala yu bees yi ni mu avancé ci àdduna bi léegi, dafa soppi lu baree bari sunu dundin, wàññi lu baree bari ci loxoy liggéeykat yi. Fi mu nekk ni tey machine, jumtukaay yu xarala yi, daanaka li ñu daan def lépp moo koy def. Tey fi mu da nga gis liggéey boo xam ne nii nangam minute, 10 nit, 20 nit ñoo ci daan xëy. Léegi appareil bu ndaw ngay yor, toog fi nga toog, benn clic ngay def rek mu réglé la lépp. Te ni mu koy defee mooy gën a gaaw, te it mooy gën a efficace, mooy gën a efficient, maanaam mooy gën a mel ni nga ko bëggee. Loolu nga gis ne kon léegi jumtukaay yi bu xarala bi nga yor léegi, muy sa ordinateur wala li nga yor di ci liggéey, léegi wottee nga ko nangami nit, 10 nit wala 20 nit yoo xam ne nii danoo waroon liggéey. Loolu àddina bépp ay jànkoonte ak moom léegi. Touba mi ngi fi dugg si ndànk-ndànk. Mën nga fi dugg ci magasin boo xam ne nii lu mat juróom ba juróom benn nit daanañ ci liggéey. Léegi ordinateur ngay tiim rek. Léegi la maanaam boo ci application bi nga ciy dugal, boo jaayee dañ la wax jaay nga nangami article, nangama la dese. Boo ngoonee mu total lépp. Booy inventaire sax soxlaatul nga indi mbooloo, lépp moo la koy defal. Léegi benn jumtukaay boobu moo la koy defal. Loolu nga gis ne loolu nag àddina bépp ay jànkoonteeg moom, muy jumtukaay yi nga xam ne ni mi ngi jël barabu liggéeyukaayu nit ñi ci façon bu yéeme. Li ñuy wax automatisation. Automatisation mooy ci misaal tey nga daan dem ci barab boo xam ne nii 10 machine wala 20 machine ñoo fi daan nekk, machine bi nekk nit tiim ko. Léegi machine yëpp daanaka kenn dootu ko tiim, dañ koy régler noo xam ne nii mooy fay boppam di taal boppam, automatiquement lay demee di taal boppam. Fi nekk tey am na jumtukaay yoo xarala yoo xam mën ngaa toog fii, sa tool nekk si diggante 10 kilomètre ci gannaaw, nga am fa tool, fii nga toog di ko arrosé sa bopp. Heure bi bu jotee mu tàkk, heure bu jotee mu fay, nga xam ne automatique lay demee. Loolu lépp nit ñi daan ko def, léegi jumtukaay yi jël ko. Kon nga gis ne léegi jumtukaay yu xarala yi baax na lool, amal nañu njariñ lool, waaye nag yokk na chômage ci biir àdduna bi. Noonu tam la ko yokkee nag ci biir dëkk bii di Touba. Nga gis ne am na loo xam ne danay jur ñàkkum xëy ci am dëkk, lu mel ne maanaam li ñuy soxla liggéeykat yi ñuy soxla léeg-léegi ni leen di soxlaa da dul nosu, da dul organisé wu. Maanaam dañ lay soxla léeg-léegi tey, bu subaa duñu la soxla. Loolu ñuy wax tadabdubu talab ala ba'dil a'mal, maanaam offre bi, maanaam demande bi ci wàllu liggéey da dul dem ci benn doxin. Day doxin ni tey, bu ëllëgee mu am na yoo xam ne nii par saison lay dox, am yoo xam par bis bu set lay dox. Ci misaal tey am na ñoo xam ne nii liggéey bi ñu yore ay saison lay dox, lu ñuy ay saisonnier. Saisonnier mooy ki nga xam ne nii 6 weer lay liggéey, 6 weer ci des liggéeyam dootu dox. Ci misaal tey ñii xale yi ñu yóbbu Espagne ci misaal jamono yi, ñooñu ay saisonnier la ñu tuddee. Maanaam bu ñu demee dañuy watt ay meññet, ay feuilleté la ñuy watt, 6 weer lañu fay def wala 9 weer, bu jeexee dañuy ñibbisiwaat. Ñooñu la ñuy wax tasabtub talab. Waa dañ am nañ demande bi, waaye nag ab diggante la ñu leen di soxla, bu jeexee day ñëw ne yokkaat nag ci ñi toog loxo yi neen te duñ liggéey. Loolu am na ni ñu ko amee, noonu la amee ci suñu biir. Ci misaal tey ñi ñuy liggéey ci wàllu mbay, ñi ci daan liggéey démb ak barki démb, jur ñett nawet Sénégal maanaam 6 weer lay doon wala sax léeg du ko mat. Buñ ko defee ba noppi, 6 weer ci des yëpp tooj la ñuy def ci penc ma, ñëw toog, dootuñu xëy, dootuñu gont. Loolu nga gis ne kon am na ñoo xam dañuy liggéey nangami weer, toog nangami weer. Loolu li ñuy liggéey moo koy laaj léeg-léeg. Am ñoo xam la ñuy liggéey demande ba moom par bis lay doon. Da ngay gis koo xam day xëy rek, journalier yi maanaam dañuy xëy rek di wër. Léeg-léeg nga xëy ba ngoon jot kenn doon la bisimilah, léeg-léeg nga xëy am liggéey, nga xëy du am liggéey. Kon kooku tam nga gis ne moom mbiram comme mën naa xëy am liggéey, suba mu xëy bokk ci ñi ñàkk liggéey. Kee tam mën naa toog nangam weer bokk ci ñiy liggéey, toog nangam weer bokk ci ñi du liggéey. Loolu tam sabab la boo xam ne nii il faut que ñu xool ba xam nu ñuy mën a fexee ba ñooñu ñu leen di transformer, di leen def ay nit ñoo xam ne ni seen liggéey dafay sax. Am na sabab boo xam ne itam dañ koy bokk ak ñëpp, mooy léeg-léeg matière première yi ñuy liggéeyee, maanaam li nga xam yow ci ngay liggéey, da ngaa yor usine di ci liggéey. Ci misaal matière bi ngay liggéeyee léeg-léeg bu gàllankooroo ba agsiwul ci usine bi koy war a liggéey, ña ca waroon a xëy duñu xëy, ndax amul lu ñu war a liggéeyee tey.
Ci misaal tey ñun la mine yi nga xam ne ni mine yi nga xam ci la ñuy exploiter matière yi nga xam ci la ñuy liggéey. Tey ña fay liggéey bu ñu gerewoon tey, la fa daan jógee dem ci usine bi, waa usine bi di ci liggéey dootuñ ko am. Bu ko defee ña doon liggéey ci usine ba dañuy toog, dootuñ liggéey. Ci misaal tey pétrole bii ñu koy génne, suñu xëyoon xëy ne dañoo gerew, pétrole amatul. Ci misaal raffinerie yi, maanaam ñi nga xam ne daan jël pétrole bi defaraat ko, génne ci essence, génne ci gasoil, génne ci huile, nangam ak nangam yu mel noonu, ñooñu dootuñu am luñ liggéey. Boo ko defee dañuy toog, duñ liggéey. Kon matière première yi léeg-léegi ni muy raare ak ni muy amee day feeñ ci taux de chômage bi ci dëkk yi. Ñun fii ci Sénégal ci misaal am nañu entreprise yoo xam ne nii, usines yoo xam ne nii ci gerte gi day liggéey. Jàppal ne tey bés bu ñu xëyoon tey nawet amul Sénégal, la qadarallah, Yàlla bu ko Yàlla def, waaye bu ñu xëyoon tey gerte amul Sénégal, usines yu baree bari dañ tëj, tàmbale ko Sonacos gi ak yeneen ak yeneen yu mel ne moom. Am na usines yoo xam ne ni ci coton la ñuy liggéey, lu mel ne Sodefitex ci misaal. Moom itam tey la qadarallah bu ñu demoon tey ba coton amul Sénégal, ña fa doon liggéey ñëpp dañuy xëy dootuñu am xëy. Kon loolu itam léeg-léegi dafay am ay catastrophe naturelle yoo xam day ñëw, matière première yooyu ñu doon liggéeyee mu gàllankooru, bu ko defee ñi ci doon xëy dootuñu amum xëy. Loolu tam ci sabab yi ci la bokk. Waxoon naa léegi li ñuy wax explosion démographique, mooy yokkute gi am ci wàllu nit ñi te àndut ak yokkute ci wàllu koom-koomu askan wi. Léeg-léeg gis nit ñoo xam ne nii seen koom-koom ni muy yokkoo ak seen mbooloo ni muy yokkoo dañuy wuute. Ci misaal tey ñu ne la àgg nañ ci daanaka 20 millions Sénégal, 15 millions lu mel noonu, te koom-koom mi daanaka booy xool li muy yokk daanaka léeg-léegi sax day nekk négatif, ba nga xam daanaka duñu am taux de croissance bi léeg-léegi dox. Kon nag nit ñi dañuy yokk te alal ji du yokk, alal ji ñu am yokkul ni mu war a yokke. Loolu tam day tax nit ñi dañuy gën a bari te maanaam poste pour liggéey dafay gën di manqué, ndax ñiy soxla liggéey dañuy gën di bari te alal ji yokkul yokk gu ñuy mën a créer emploi yu bees. Bu ko defee mbooloo day juddu moo xam ne nii duñ amub liggéey. Moo tax kon tam wax dëgg Yàlla nit ñi tam ni ñuy yokkoo, xëy na kenn waxul nag def nañ promotion planning familial yu mel noonu de, loolu kenn wax ko, waaye daal almuhim il faut que ñu gën a bàyyi xel ci fànn gu mel noonu. Am na beneen sabab boo xam ni itam bokk na ci liy sabab ñàkkum xëy ci ab dëkk, mooy capital bi, xaalis bi, alal ji nekk suñu loxo, ñu bàyyi rek kum neex nga génne yóbbu fu la neex. Tey ci misaal nga am ay milliards amee ko Sénégal, au lieu nga investir ko Sénégal nga yóbbu ko feneen. Loolu ku nekk xam na ne tey bu fekkee ne da nga am alal Sénégal, dem ba Amérique nga jënd fa kër, wala France nga jënd fa kër, wala feneen nga jënd fa kër, ci misaal, yow alal Sénégal nga yóbbu, jënd nga ko foofa kër, jël ngay maçon ñu tabaxal la kër ga, jël nga nangami nit ñuy liggéey ci kër ga, ñi mën naa am dañuy foweere, ñii di togg, ñii dina loolu nga fa jël lépp ñu fay liggéey, ay doomi Sénégal ñoo ko war na liggéey. Tey boo ko defoon Sénégal tey loola ay maçon Sénégal ñoo koy liggéey, ay doomi Sénégal ñooy liggéey ci kër gi. Tey ñaata nit ñoo nekk ay Sénégal yoo xam ne nii alal réew mi lañ jël dem ba bitim réew ñu tabax fa seen sato yu rëy yu baax, dégg nga, di fa jël waa réew ma ñu cay liggéey alal, te fekk suñu alal la ñun yóbbu ko. Loolu li ko waral mooy capital bi ni muy génne léeg-léeg du am contrôle. Am na dëkk yoo xam ne nii am na somme yoo xam ne duñu la may nga génne ko, maanaam li ngay génne ci xaalis dañ koy limité, ndax dañuy bañ alal réew mi nga génne ko di ko investir feneen te waroon ko investir réew mi, nit ñi di ci jariñoo. Kon loolu tam ñu gis ne bu ñu bàyyee nit ñi alal ji nu la neex génnee ko rek, bari na ñoo xam dañuy sàcc suñu alal pare génne ko dem di ko investir feneen. Am lu ñuy wax cycle commercial, mooy dawra tijaariya. Dawra tijaariya moom laa doon junj léegi ci tàmbali bi, mooy ci système libéral, mooy système bi dominé ci àdduna bi léegi. Dafa am diiru nangam at yoo xam bu ñu ko doxee il faut que crise day am. Bu ngeen xoolee tey 1929 am crise amoon na, at yi passé ci 2000 na wala 80 2000 nangam yi crise amoon na ci wàllu foncier, maanaam ci wàllu logement yu mel noonu. Loolu maanaam diir buñ toog ñoom xam nañ ko, muy ay crise cyclique yoo xam ne ni dafay am. Loolu nag bu tolloo ci jamono yi dox na nga xam mooy boom économique bi muy dox, économie yi dox normal, liggéey dafay am. Waaye bu ñëwee ci wàllu crise nga xam ne dépression économique mooy am, mooy fatratu kasaat, liggéey dootu am. Loolu tam mooy waral léeg nga gis àddina bi liggéey di jafe lool lool, léeg ñu am diggante boo xam ne nii am xëy day yomb, léeg ñu toog diggante yoo xam ne tam liggéey bi dafa am. Loolu tam lu ñu xam la ci système ni ñu nese koom-koomu àdduna bi. Am na ci sabab boo xam te muy ñàkk. Ñàkk gi ngay gis nii, ñàkkum xëy day jur ak ñàkk, waaye ak ñàkk ci boppam tam dafay jur ñàkkum xëy. Nga gis ne moom tam lu xaw a kii la. Ci misaal tey boo demee ci mbooloo te ña fa seen loxo jotul seen gannaaw bari lool, li ñuy wax seen quwwa shiraiya, mooy seen pouvoir d'achat, mooy seen kàttanu jënd dafay wàññi ko. Maanaam nit ñi bu ñu amul xaalis, kàttan gi nga amoon pour jënd day wàññi ko. Léegi nag kàttanu jënd gi bu wàññi ko, Sa kàttanu consommation dafay wàññi ko, maanaam li ñu daan consommer ci produit bi day wàññi ko. Bu fekkente ne li ñu daan consommer ci produit bi day wàññi ko, usine ba ko daan defar moom it day wàññi lim ci daan produire. Usine bi ko daan defar bu wàññi lim ci daan produire, moom il faut que day wàññi liggéeykat yi, ndax la muy produire dootu mën a fay liggéeykat yi. Chaîne bu xaw a gudd lay doon. Nga gis ne kon ñàkk bu tasaaroo ci mbooloo, kàttanu jënd gi day wàññiku. Kàttanu jënd bu wàññikoo, kàttanu consommation day wàññiku. Kàttanu consommation bu wàññikoo, kàttanu production day wàññiku. Kàttanu production bu wàññikoo, liggéeykat yi dañuy wàññiku par force, ndax usine bi dootu leen mën a fay. Boo ko defee ñu yóbbu leen chômage technique. Loolu ñuy wax chômage technique mooy nit ñoo xam dañu daan dem leen toog daal, ndax wax dëgg Yàlla léegi li ñuy liggéey mënatut a fay mbooloo mi, kon dañuy wàññi en attendant ñu jubbanti pour mën a jëlaat. Loolu itam ñu gis ne ñàkk dafay jur ñàkkum xëy, waaye ñàkkum xëy itam dafay jur ñàkk. Kon ñoom ñaar dañuy wecconte. Loolu kuy liggéey ku nekk ci misaal tey, misaal bu fekkoon da nga doon jaay dara, del jaay fonde ci misaal, fekk nag daan def mban ak fonde ci misaal, boo ñëwee ñu jënd ko mu jeex tàkk. Nit ñi bu ñu amatul xaalis mu jënde fonde, boo defaree genn wàll mbana gi la ñuy jënd. Bu ko defee ngay mujj obligé ne kon kat léegi laay togg genn wàll mbana. Fekkee genn wàllu mbana ngay togg, kon soow ma dana wàññiku, suukar sa dana wàññiku, xorom sax day lépp day wàññiku, ndox ma sax day wàññiku. Bu ko defee léegi ñooñu tam la daan ña daan defar xorom, ña daan defar suukar, ña daan defar meew, lañ daan jaay day wàññiku. Bu ko defee ñoom lañ daan jaay bu wàññi ko, ñoom dañuy wàññi liggéeykat ndax dootuñu leen mën a fay. Loolu def naa ne maanaam système la bu xaw a bu fës ci ñun. Kon ñàkk bokk na ci liy jur ñàkkum xëy, waaye ñàkkum xëy itam dafay jur ak ñàkk. Kon sabab yu baree bari yoo xam ne nii Touba am na ñu ci bokk ak yeneen dëkk yi, am na ci loo xam tam moom gën naa fës ci dëkk bii Touba, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen bi. Mu ñëw nag ci jeexit yi nga xam ne nii ñàkkum xëy, chômage, mën na koo bàyyi ci mbooloo. Yi ci jiitu mooy wàllum koom-koom. Loolu moom defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, ku amutum xëy doo am, maanaam pour nga am dara dana jafe. Kon ñàkkum xëy day indi niveau de vie nit ñi day wàcc, maanaam ni ñu daan dundee, maanaam nga xam sa dépense day mat, nga mën a dund dund gu normal. Boo amutum xëy dootoo ko mën. Bu ko defee kon dund wereyaan rek ci ngay dund. Bu defee nag bu ñu dee dund wereyaan nag, li ma waxoon léegi, ñàkk dafay fesaat foofu, mooy ne li ñu daan demande bi, maanaam demande bi dafay wàññi ko. Bu ko defee offre bi automatiquement day wàññi ko. Tey ñàkkum xëy li muy jur ci wàllu koom-koom dafa métti. Tey xoolal Touba gi, boo doon xëy di dox ci mbedd yi, am na famille lëmm, njaboot lëmm yoo xam ne nii ci tàllal loxo ci la ñuy dund. Léeg-léeg nga dem ci xew gis njabootu lëmm goo xam nit day ñëw, bu ñu toggee xéewal yi day xéewlu ànd ak nit ñi xéewlu ba noppi ramasse des yi, des yi lay ramasse. Ñenn ñi ay mbuus lañ koy def, ñenn ñi def ko ci ay siwo. Bu ñu demee moom la ñuy tàngal, njaboot ga ci kër ga di ci dund. Lu ko waral mooy ne boroom kër gaa ngi ci kër ga, waaye nag mën amutum xëy, mën ta xëy, mën amutum dépense, te xale yi mënuñoo toog leen xool. Am na ñoo xam dañuy xëy wëri ba ngoon jot wala boog ba tàkkusaan di bëgg a jot, ñu door a am 100 wala 200 yu ñu mën a am dem togg ci jox njaboot gi. Ñooñu fi laqiqa dund wereyaan la ñuy dund, maanaam tey daanaka benn waj ba la ñu am, benn repas la ñu am ci bis bi, léeg-léeg sax du mat ni mu war a mate. Nga gis tam ñiy tàllal loxo ci mbedd mi ni mu bare. Léeg-léeg nga daje kaa bu xaw a doy waar, da nga gis léeg-léeg nga daje nit koo xam ne nii day gàddu peelam ak pikkam, mu wóor leen ne kii daa xëy ba ngoon jot amul ko ko ne bisimilaay, mu soppi ko majal tàllal loxo ngir nga xam ne kii dafa xëy na ba ngoon jot wër na, waaye nag amut liggéey. Kaa yu baree ba da nga koy gis ci Touba, noonu la amee ci Touba, ni amee ci Touba noonu la amee ci Sénégal gépp, foo dem da nga ko fay fekk. Kon jeexit ji ci njëkk mooy nit ñi coono bi ñuy dund ci wàllu maanaam ñu mën a am luñ faje seeni soxla, ab dund sax da leen di jafe léeg-léeg. Noonu tam la amee ay jeexit ci wàllu dundinu askan wi. Ñàkk, ku nekk xam na ne mooy maanaam jàngoro ji gën a metti ci nit. Yéen sax dafay jàng ni daanaka kaadal faqru an yakuna kufran, daanaka nee na ñàkk ak kéefër sorewuñ lool lool, ndax day jur jikko yu baree bari ci nit, soxor ak maanaam yenn yi gis nga ne la yu baree bari da koy jural nit ki bu fekkente ne Yàlla dimbaliwu la. Moo tax mu am jeexit yu mu baale ci wàllu social yu baree bari. Dana jur nit ñuy taxawaalu, ay fàqman. Fi ne tey bari na xale yoo gis ci mbedd mi ñuy taxawaalu, dañoo xool xool amuñum xëy, amuñ luñ def, ñu ne ci mbedd mi taxawaalu di agressé nit ñi di yu mel noonu. Nga gis ci ay melokaan yu xaw a doy waar. Criminalité bi day yokk, day yokk ci réew, day yokk ci dëkk, ndax nit ñi léeg-léegi nga gis koo xam day sàcc, donte xam na ne sàcc moom baaxul, waaye nag xëy na la tax mu def ko leneen la. Gis ku dal ci kaw nit nangu alalam, xam na ne leneen la. Kon ñàkk, maanaam ñàkkam xëy mën naa jur taux de criminalité bu bari cim réew, ci dëkk, cim réew. Waaye itam mën naa jur xale yu taxawaal ci mbedd mi, ñu leen tudde enfant de la rue, maanaam ay fàqman ci mbedd mi. Dana tas tam ak njaboot.
Fi mu nekk nii kër gi nag loo ci mën di wax, su fekkee ne amoo dépense boo joxe, mën nañ laa muñalub diir, waaye bu yàggee nag ñu dem bala fa bootul. Soxna si di dem bala fa, njaboot gi tasaaroo. Famille baree bari jafe-jafe dugg na fa, te la ko war a dëgg-dëgg mooy boroom kër ga loxoom daa jotul gannaawam. Te muñ gi nag day amub àpp xëy na ci ñenn ñi. Moo tax am bari nañ famille yu tas, lu koy waral mooy ñàkkum xëy ci ki jiite famille bi. Léegi dem gis ñoo xam ne dem seen wér-gu-yaram day manqué lool lool lool, ndax hôpital bari nañ fi lool, waaye nag boo fa demee lañ lay laaj doo ko am. Bari na ñoo xam wax dëgg Yàlla, Yàlla def na xëy na dogal baa ñëw ñu faatu, waaye mën ngaa xam seen faatu jurutoon, maanaam ordonnance bu tuuti moo leen di faat. Dëkk bi da nga fi gis koo xam ne daa faatu, lu ko faat ñu ne ordonnance sibbiru 10 000 francs wala 15 000 francs, maanaam yum yóbbu moo ko mooy ñu seetaan ko ba bakkanam jaar ci kii. Loolu am na, loolu lu ñuy gis la. Waxuma laa nag yeneen feebar yi nga xam ay millions lay laaj wala yeneen yi muy laaj. Nga gis ne kon ñàkkum xëy dana tax nit ki feebar du faju, ndax hôpital yu bare bari boo fa demee moom boo amul xaalis duñu la faj. Loolu xam nañ ko. Dana jur tam nit ñiy dox ay aada yoo xam ne nii askan wi du ko nangu, lu mel ne sàcc, lu mel ne agression yi nga di ko gis. Dëkk bii di Touba ñun gis nañ fi yoo xam ne nii jàppoon nga ne da nga dund ba jógee àdduna doo ko mas gis Touba. Tey nit kuy dox, nit romb la këf sa alal, dugg ci sareet wala mu yor moto këf sa alal. Tey ñaata kaa ngay dégg ku ñu rey, rey nañ diw, dugg nañ barab sàngam, rey nañ fi diw, nangu nañ alalam, nga di ko dégg ci dëkk bi, mosoo jàpp ne loolu dana am ci dëkk bi. Nga gis ay nit yoo xam ne ni ay agresseur la ñu doon, nekk ci mbedd mi yor ay paaka ak yu di agressé nit ñi. Am koñ yoo xam boo fa doxee guddi ñu dogale la, teg la paaka, nangu sa alal. Loolu mi ngi commencé ñëw ci dëkk bi te amu fi woon. Te yëpp bokk na ci jeexit yi nga xam ne nii ñàkkum xëy da koy dul ci biir dundin askan. Moo tax léegi daanaka ñu baree bari maanaam ñemeetuñoo dox guddi, ñu baree bari ñemeetuñoo yor yenn matukaay, ñemeetuñ ko. Kon loolu nga gis ne jeexit la joo xam ne nii ñàkkum xëy dana ko bàyyi ci mbooloo ci dëkk. Am na jeexit joo xam ne nii psychologiquement lay feeñ ci nit ki, ci wàllu xel mi ci lay liggéey. Fi mu ne tey ki toll ci liggéey, war a xëy liggéey te amul liggéey, moom ci boppam même boo ko gisee mu tranquille nii ci kaw nii itam, jàppal ne biiram boo fa demee jaaxle gu ma sëkk ci la nekk. Du am sécurité ci biiram, du yëg-yëg sécurité ak dal du am ci biiram. Léeg-léeg itam dana dem ba jural ko li ñuy wax complexe d'infériorité, maanaam mu dem ba yëg ne moom mi daa manqué. Tey nit ki war a xëy te xëyut du yëg ne moom nit ku mat la. Maanaam bu fekkee da ngaa war a dépenser te amoo loo dépenser ndax amoom xëy, da ngay yëg ne yow nit ku manqué nga ci sa biir. Loolu moom ku war a toll ci liggéey te liggéeyoo, même yëg-yëg boobu bëggoon nit ñi xamul ci yow tam mi ngi ci sa biir. Nit ki am war a xëy te xëyut tam, léeg-léeg ci njëlbeen gi nit ñi dañ lay yërëm. Da ngay gis koo xam day nekk ci biir kër gi amutum xëy, ñu koy yërëm, am na ndeysaan ba léegi amagutum xëy, di la ñeewante daal. Léeg-léegi sax ñu jox la ndimbal ne la ah te ngaa jàpp ci lii nangam ak nangam. Waaye nag noonu ñu lay yërëme ne bu yàggee dañ ay xas lay soppi. Bu yàggee ne dañ lay soxla, waaye saa na yow doo jéem dara, saa nag sa morom yëpp xëy nañ nangam ak nangam, di la xas. Léeg-léeg respect bi ñu la joxoon dootuñu la ko jox. Nga ne ci kër te mënoo sa bopp, ñaari cër bi ñu la war a jox duñu la ko jox. Da gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn ki mag, kenn ki rak, kenn ki la Yàlla def mu man boppam, bu ñuy wax moom la ñuy waxal, mag ji moom fële lañ koy teg ndax amu yorut dara, amutum xëy. Kooku psychologiquement da koy liggéey, ndax nga nekk ci kër nekk fekk ñoo xam yaa leen mag fuuf, kenn du wax ak yow, ñi lépp lu ñuy wax ñooy la ñuy waxal, bàyyi la fi di la ber ndax ne amoom xëy liggéeyoo. Ku nekk xam na ne metti na ci nit, moo tax ñu baree bari sax mënuñu ko supporter. Te nag dañuy wax ne man yunfiq yusrif, maanaam kiy dépensé mooy kilifteef, maanaam kiy dépensé mooy supervisé, maanaam kuy joxe alal ji moom li ci ëpp moom la ñuy laaj xalaat ci mbir mi. Mooy waral ci dëkk yu baree bari boo fa demee xaru daf fay bari, ñi toll ci liggéey te amuñu liggéey, xaru lu leen yomb lay doon. Te mi ngi commencé nag di raam ndànk-ndànk di dëkk ci dugg ci sunu barab yi. Mooy nit ñi dañuy dem ba état psychologique boobu moo leen jàpp, ñu dem a dem ba dootuñu ko mën a supporter, ñu ne ko man daal naa far faatu benn yoon rek, noppalu benn yoon. Tey da nga gis fii koo xam ne nii essence lay jël sotti ko boppam, taal boppam. Am na fi ci cas ci xëy na ak seegu Touba, waaye am na ci Sénégal, amati fi yeneen dëkk yi da nga ko fiy dégg. Lu ko waral mooy nit koo xam ne nii amutum xëy. Tunisie gi bokk ni la taaloon révolte ba mooy koo xam ne nii dafa amul liggéey, yor puus-puusam teg ci ay banaanaam ak yu di ko jaay, policiers yi ñëw ramasse ko, mu xool xamul lu ñu def, mu jël essence sotti boppam, taal boppam, tàkk ba lakk ba jeex tàkk. Foofa révolte ba déparé fa, soppi lu bari bari. Yooyu ñàkkum xëy dafa metti ci doomu aadama, maanaam psychologiquement ni mu lay liggéey ci yow, yow mi ko amul rek yaa koy xam. Loolu kon nga gis ne am na jeexit yu metti yu muy def ci nit, ci wàllu koom mi, ci wàllu social bi, ci wàllu psychologie doomu aadama yi dana ciy feeñ. Kon muy jàngoro joo xam ne nii fi la xaqiiqa luñ man ci saafara ko War nañ ko cee jéem. Kon xëy na ñu jéem a xool ba xam ndax mën nañ ci am ay sabab, am solution am déet. Ci xëy na bu ñëwee solution yi, li ñuy njëkk a wax rek mooy dañuy wax ne mbir moom boo xasee xam la koy sabab, mën na laa bañatee jaaxal. Moo tax comme tudd nañ sabab yu baree bari, yaakaar naa bu ñu fexoon ba sabab yooyu ñu fajtal ko rek, daanaka mbir mi dafay daal réglé wu. Moo tax kon sabab yi rek la ñuy xam, jéem koo saafara. Dëkk bii di Touba, am na ci ñi fi toogaloon Serigne Touba radiyallahu anhu, am na ci xalifa boo xam ne nii mas naa génne xalaatu ne conseil nit ñi ñu ngi dellu ci seen dëkk cosaan yi. Yaakaar ko ci am fàttaliku, danga ko fàttaliku. Ne nañ jéem a dellu ci dëkk cosaan yi te dekkalaat ko. Xëy na boo ko waxee dana jaaxal ñu baree bari, ngeen woo ñu ba ñëw ba ngeen bëgg ñoo delloo, dana jaaxal. Waaye nag gis-gis bu xóot la ci wàllu saafara jafe-jafe bi am ci dëkk bi, mooy nit ñi nañ jéem a delluwaat. Léegi liggéey nga ba am capital, am nga alal, dellul sa dëkku cosaan, jéem koo dundalaat. La nga fa doon liggéey démb ak barki démb, nga jéem koo dekkalaat. Mbay mi ak càmm gi, jéem koo moderniser. Bunt la boo xam investissement bu yaatu la boo xam tey ñun ñëpp fekkonte ne ñun ñëpp amoon nañ suñu dëkk maam ak suñu dëkk cosaan yi, gàddaay fi ñëw, suuf sàng fa, lépp a nga fa. Tey boo delluwaatoon, am nga capital boo mën a liggéeyee, nga delluwaat dekkalaat ko, dekkal tool ya, dekkal càmm ga, te jéem koo moderniser. Comme am nga man-man léegi, mën ngaa créer emploi yu baree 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 bare. Loolu defe naa ne war nañ cee gën a xalaat. Tey léegi leen li ñu ferme intégrée, maanaam ferme intégrée mooy tool boo xam ne nii sàmm day ne ci biir, mbay ne ci biir, poulailler ne ci biir, léppay ne ci biir. Nga loolu liggéey foofu la jëm léegi. Mën ngaa dem sax ba dugal ci biir transformation, nga xam léegi li ngay liggéey, li ngay bay yow, da nga koy transformer ci biir tool bi, soow mi da nga koy transformer, meew mi da nga koy lépp ak lépp, jur gi nga di ci liggéey. Loolu def naa ne suñu mbokk immigré yi dem ci bitim réew gis nañ lu mel noonu, gisati ko fa. Léegi nag technologie boobu la ñu war a jéem a importer, indi ko, implanté ko ci suñu dëkk yi nag, dellu ci dëkk cosaan yi nag te jéem koo dundalaat. Waaye nag ñëw regroupé wu Tuubaa ñun ñëpp nag te amuñu xëy, amuñu ngont, loolu moom wax dëgg Yàlla du saafara lu baree bari. Te loolu def naa ne kilifa gi nga xam ne kilifa gu mag la, ñu xam ko, yaakaar naa ñu bare ba dañ ko fàttaliku, génne woon na xalaat dénk nit ñi ne nañ jéem a dellu ci dëkk cosaan yi te jéem koo dekkalaat. Kon dëkk bi loolu war nañ ci xalaat. War nañoo gën a xalaataat ci système éducatif, njàngale mi ñuy jàngale ci dëkk bi di Touba, war nañ cee gën a xalaataat, jéem koo professionnaliser, maanaam jéem a xool nit ñi nooy jànge ba noppi nag boo génnee boole ci amum xëy. Waaye nag bu fekkee da ngaa jël ñëpp nag sol leen ci mel ni mbedd, ah moom wax dëgg ay jafe-jafe rek lay jur. Fii ne ñun ñëpp daanaka ñoo bokk luñ jàng, ñun ñëpp ci Touba gi daanaka ñëpp ñoo bokk luñ jàng. Waaw, tey nag ñëpp bu ñu bëggee nekk nag ay muhaddisun wala ay fuqaha, moom dana yéeme. Moo tax Alxuraan sax loolu dañuy wax ne na ngeen jël ñeen ñu def li, ñeen ñu def li. Falaw laa nafara min kulli firqa taa'ifa la wax, maanaam benn kuréel bu nekk nañ jël benn kuréel ñu dem ca loola, ñi des dem ci leneen. Moo tax système bi ci dëkk bi tam, njàng mi tam, il faut que ñu xoolaat ko. Imaam Ali dafa joxoon lu am solo ci Pastef, danoon Pastef mooy fakun rajulan rijluhu fi thara wa hammatu himmatihi fi suraya. Dane woon Pastef ni mu ko firi woon moom, dane mooy da ngay nekk nit koo xam ne nii sa benn tànk yaa ngi koy teg ci sara. Sara mooy suuf, suuf si ñuy dund nii. Neen sa benn tànk foofu nga teg, neen benn tànk ma nga teg ko suraya. Suraya mooy dëlëñ, dëlëñ mooy biddiw yu bari yooyu ngeen di gis ci asamaan si ci yenn saa yi. Lim la jubloo wax ne mooy da ngay teg sa benn tànk ci àdduna di ko doxal, beneen tànk bi nga teg ko ca maanaam pays suñu borom yu kawee. Loolu mooy Pastef. Waaye Pastef nekkul rek nag man borom Pastef la, waaye nag saa yu xëyee da ngay tàllal loxo rek ñu lay jox ngay dunde. Loolu taxul ñuy wax Pastef. Te yaakaar naa war nañoo gën a inspiré wu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Njàngale mi sëñ bi jàngale dañ ko war a gën a tas, war koo gën a dégg. Defe naa am na ci loo xam ne nii ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi la. Sëñ bi ku joxoon yitte liggéey la, liggéeyu loxo, artisanat, joxe woon na ko cër lool lool lool. Yaakaar naa wan nañu fii keroog ci biir daara ji ay meuble yoo xam ne nii jamonoy Sëñ Tuubaa ëpp na 100 at boobaak léegi. Boo xoolee lal yi, bois bi niñ ko liggéeyee ak yeneen jumtukaay yi niñ ko liggéeyee, xereñteef gi ci nekk, fi mu ne suñu artisanat yu baree bari li ñuy xereñ xereñ jamono ji mënuñoo liggéey lu mel noonu. Te moo ne am na ëpp na 100 at bañ ko defee rek léegi. Nga gis maanaam xereñteef googu newoon ci, lu tax ñun duñ jéem a yokk lu mel noonu? Léegi yooyu fi ne ci bare bari ñu ko soxloon te dañ ko importé. Maanaam boo duggoon kër yu baree bari, kër Sëñ Tuubaa yu bare bari, boo fa demoon, meuble yoo fa nekk dañ ko importé. Importé la. Léegi nag li nga importé, jëlee ko Chine wala nga jëlee ko feneen feneen, yaa xam foo ko jëlee, mais ñaata maanaam foroso amal, ñaata emploi nga gaspillé ci Sénégal? Loolu def naa war nañ ci gën a xalaat daal. Li ma waxoon léegi ne sëñ bi ci njaareem wax nañ ne xeetu métier yëpp moo amoon ci kër gi, lu tax loolu duñ ko jéem a dekkal ci dëkk bi? Kon jàngal xale yi, waaye nag orienté leen ci wàllu métier yi, loolu tam def naa ne mënu cee ñàkk. Kon dëkk bi tam loolu tam nañ ci xalaataat, nañ xalaataat ci système mu njàng mi, jéem a xool nuñ koy professionnaliser, ànd ak nag sàmm sa ndono. Loolu kenn waxu ko, ndono moom nañ koy sàmm, muy diine jeeg yarub diine jeeg yu mel noonu, kenn Waxaale waaye nag nanu bàyyi xel loo xam ne nii nit ki buñ ko jàngalee bu génnee dana am lu man. Ndax ñi liggéey li ñu gis fii kat ay doomi soxna lañu woon, kenn rawu leen woon ci njàngum diine ñi, dañ ko xamoon ba xamaatoo xam lépp. Waaye nag ñoo daan ëw, ñoo daan ràbb tissu, ñoo doon menuisier, ñoo doon leneen ak leneen, ñoo doon tëggi, ñoo doon leneen ak leneen. Kon loolu tam ñu gën cee bàyyi xel. Yaakaar naa tam ubbi lu mel ni benn registre boo xam ne nii dañ naan képp koo xam daa nga liggéey te xëy nga amatoo liggéey, da ngay ñëw nga bind fi sa tur. Loolu réew yu bari bari dañ koy am, maanaam registre boo xam ne nii maanaam chômeurs yi ñoo fay, da ngay ñëw bind sa tur. Bu ko dañuy xam, dañuy mën a évaluer ñaata nit toll ci liggéey ñoom lañ am ci dëkk bi te amuñu liggéey. Bu ko defee plan bi ñuy teg dañ ci mën a yëngatu. Ñaari ba tam bu posté liggéey feeñee tam dañuy daal di xam ne diw kat am na compétence sàngam te ma nga barab sàngam, nañ ko daal di woo mu ñëw jël ko. Loolu tam def naa ne danañu dimbale lu mel ne loolu maire bi mën na cee liggéey, yeneen kii itam mën nañ cee liggéey ci dëkk bi Sénégal tam yaakaar naa loolu xamees na ko fi. Ngir am solution itam war nañoo gën a fonk formation professionnelle bi, former liggéeykat yi, moo xam formation initiale bi la wala formation continue bi la. Maanaam mooy ñi amul benn formation ñu wutal leen formation ci ay métier, waaye ñiy liggéey itam ñu leen di def renforcement de capacité, mooy ñu ànd ak ñoom di leen former ci jumtukaay yu xarala yu bees yi, ndax loolu mooy tax seen capacité de production mën a yokk, maanaam seen li ñuy produire day gën di yokk. Waaye fii ne da nga gis koo xam ne nii dana jàng métier ba mën ko, waaye nam ko jànge woon moom du ci yokk dara, day jàpp ne sax waru cee yokk dara. Loolu nag am na lu muy jur. Am na fii ñoo xam ne tey seen maam ci misaal tëgg la woon, mbaarum tëgg la yoroon, mbaar ma seen maam yoroon dañu jàpp ne moom dañu ko war a sacré, kenn waru koo soppi, maanaam na ko seen maam di doon defee, jàpp nañu loolu dara waru cee soppi, te léegi technologie weesu na foofu. Kon ñi nga xam ne am nañuy métier ba noppi, nañ leen fekk, nañ leen defal formation continue ci jumtukaay yu xarala yu bees yi, maanaam façon production yu bees yi ak xereñteef yu bees yi, ñu gën leen cee yokk. Ndax loolu li muy tax mooy bu baa léegi seen man-man ci jënd day yokk, seen man-man ci jënd bu yokkoo demande bi day yokk, demande bu yokkoo production yokk, production yokkoo liggéeykat yi dañuy yokk. Kon tam maanaam former liggéeykat yi ñu gën cee bàyyi xel, ñi amul liggéey ñu jéem leen wutal formation, ñi ko am ba noppi tam ñu jéem a xool métier ma ñuy liggéey nan lañ defal formation continue boo xam dañu ànd ak ñoom di leen def leen yokkal daal, yokk seen xam-xam yooyu. Ñu jéem a xeex ak li ñuy wax chômage masqué bi ma waxoon léegi, mooy bitaala mu xannaa bi, maanaam mooy ñi nga xam da nga leen fekk fi barab ñu ne dañ fay liggéey te liggéeyuñu fa dara. Ñooñu force la boo xam ne nii war nañ leen a génnee foofu, jéem a xool nañ leen dugal ci barab yi nga xam ne nii dañ fay liggéey. Waaye nag benn bureau boo xam kenn fa waroon liggéey ñu dugal fukki nit, loolu moom gàllankoor yu bari dong lay indi ci ab liggéey. Loolu tam def naa ne war nañ cee gën a xeex ak moom. Tey fii am na programme boo xam ne ñu di xëy ndaw wala yu mel noonu ñoo xam ne ñu ko tuddee, waaye li jëpp ñañ fay dugal duñu xëy, amuñ luñ liggéey, dañ leen fay yóbbu weer de daal dana am ñu leen ñamal, waaye nag liggéeyuñ. Yooyu itam dafa mat a bàyyi xel. Moo tax intégration yi ñu waxtaan naan diplôme nangam dañu intégré itam nañ xool fañ leen di intégré, ndax bu ñu leen fa dugalee dañuy produire, dañuy toog fa rek weer dee ñu fay leen, ndax loolu ko am fulla sax du ko nangu, maanaam damay toog rek weer dee ñu fay la. Loolu wax dëgg yàlla lu mat a xeexal la ci yenn barab yu baree bari. War na noo liggéey itam ci lu yokk koom-koomu askan wi, ndax koom-koom bi askan wi bokk yëpp lu muy gën di yokk investissement bi day gën di yokk, bu yokkoo barabu liggéeykaay yi dafay gën di yokk. Xeex bu baax nag ak détournement yi, ñi nga xam dañuy sàcc alalu réew mi ak nuñ ko mën di defee nag, ndax tey loo xam dañ cee waroon a tabax usine, nit ñëw ne ko fuuf lekk ko, ña waroon liggéey ci usine ba ñëpp buñ xëyee amuñu liggéey, moom moo ko def. Ak barab liggéeykaay yu baree bari, barabu jàngukaay bu ñu waroon koo tabax nga dem lekk budget ba ak yu mel noonu nga détourné ko lekk ko. Ñooñu tam war na noo xeex ak ñoom lu ñu mën, mooy ñi nga xam dañuy sàcc alalu askan wi di ko yóbbu di ko def ci leneen. Ñooñu dañuy xañ barab liggéeykaay yu baree bari yoo xam ne nii ci alal jooju ci lañ ko waroon a liggéey. Li ñuy produire itam ñu fexe ba di ci sàmmonteeg njariñul mbooloo mi. Tey ku nekk xam na ne commerce lu baax la, bari na xale yu baree bari yoo xam ci la ñuy xëy, waaye nag bari na commerçant yoo xam tam dañuy dem importer loo xam ne nii askan wi soxlawuñ ko, bu ñëwee créer ñu ay bëgg-bëgg yu bees te indi luñ ñu koom-koom mu bees, ndax mooy ñoom la ciy juddoo ñoom la ñoo koy jëfandikoo. Waaye léegi nag buñ ñu indilee nag ay marchandise mu bees moo xam ne ñun amuñ ci woon soxla, créer ñu ay bëgg-bëgg yu bees te créer ñu koom-koom mu bees, day tax suñuy dépense day yokk te suñuy man-man du yokk. Loolu itam war nañu xool kon li ñuy importer di ko dugal ci réew mi ne dëppoog li ñu soxla, waruñoo bàyyi comme neex lu la neex nga dem importer indi di ñu créer ay bëgg-bëgg yu bees te suñuy man-man du yokk. Moo tax am na dëkk yoo xam ne boo fa demoon tey ñoom dañu maanaam économie planifiée la ñu am, système économique boo xam ne nii dañ naan la nangam ngay liggéey, nangam ngay importer, nangam nga fiy génne, yëpp dañ la koy contrôler, nga xam ne duñ la bàyyi rek La neex dugal, la neex def. War nañ fexe tam ba ñi toll ci liggéey, ñu fexe ba di leen wutal assurance. Liggéeykat bi nekk dafa war am assurance. Assurance mooy loolu nag, xëy na fiq, masala fiq la, waaye moom leneen la. Waaye almuhim daal, assurance moom nit ki war na ko am. Waxuma nag assurance vie, maanaam sa dund nga assuré, loolu xëy na leneen la, xëy na suñ. Waaye daal kii liggéey war na am assurance, ndax da ngay liggéey tey, ci misaal, man métallique laay def wala menuisier laay def, am na sa machine bi nga yor nem xëy xëy dagg sa loxo tip, dootoo liggéey, wala mu xëy xëy machine bi lakk la wala yu mel noonu, nga gàngal ko, dootoo liggéey. Léegi da ngay toog loxo yi neen. Léegi nag fekk am nga assurance nag, assurance bi mën na laa jël en charge ci yu bëree bëri. Loolu tam def naa ne war nañ cee gën a soññ nit ñi, ñu gën a xam ne liggéey dafay am assurance. Liggéey bi tam, kii liggéey tam war nañ koy cotiser retraite. Maanaam liggéey bi nag dafa war am retraite. Ci misaal tey am na diir boo xam boo ko liggéey da ngay dem retraite. Léegi nag bu fekkee nag daawuñu la cotiser retraite nag, bis boo retraité dootoo am dara, jafe-jafe daal di ñëw. Boo defee kon cotisation bi ñu lay cotiser, bis boo demee retraite, mën naa mu bari, mën naa mu ñëw, waaye almuhim weer wala weer wala 3 weer ñu nekk ñu jox la aslëf. Loolu tam def naa ne war nañ cee gën a soññi liggéeykat yi, ñu gën cee bàyyi xel. Waxoon naa léegi ci wàllum politique démographique bi, maanaam wàllu nit ñi ni ñuy yokkoo. Loolu tam def naa ne war nañ cee gën a xalaat ak naka lañ ci mën a xalaati noo xam ne nii dana dëppoog suñu diine, dëppoog suñuy aada ak suñuy cosaan, te kenn du ci loru. Loolu tam def naa ne laaj nañu bokk ci jur def ci ay xalaat. Nit ñi tam ni ñuy dëkkee àll bi, nga xam nit ñaa ngi koy gàddaay di dem, war na noo fexe ba fixer nit ñi ci àll bi. Loolu tam def naa politique état la, maanaam ni ñuy fexee ba àll bi matukaay yu am fa, ndox war na fa am, na fa ndox am, courant am fa, matukaay yi tax ñuy mën a dund mu am, bu ko dee nit ñi mën a toog ci àll bi, mën a dundalaat àll bi ci mbay ak ci sàmm ak ci yu mel noonu. Loolu tam defe naa ne moo gën ñu bàyyi ni ñëpp ñu gàddaay dem ci dëkk taax yi. Demal Ndakaaru, demal dëkk mag yi, ñëwal Tuubaa gi, gis xale yi toll ci seen digg doole, yor ñetti mbuus wala yu mel noonu, léeg-léeg da lay jaaxal. Loolu tam defe naa ne bu ñu leen fexe ba fixé leen ci àll bi, loolu danañu dimbale ci lu mel noonu. Xëy na beneen bi ci mujj mooy ñu fexe nag ba criminel yi nga xam ne nag moom ñoo ne ci suñu biir, sàcc si, agresseurs yi ak sàcc su mag si nga xam ne nii wax junjoon naa ko léegi, ñooñu war na noo xeex ak ñoom lu ñu mën. Ba tey ki yor alal war ko investir, xam ne am na sécurité bu ma sëkk ci boo xam ne nii bu ko investiree kenn du ko yàqal. Waaye nag wax dëgg Yàlla dafay metti nga jël sa alal investir ko ba mu dox, benn waaye xëy ñëw toj bitig bi wala toj magasin wala toj barab bi, yàqal la ko, sàcc la nga fa amoon, nga xëy ne toj. Loolu tam criminel yooyu di ay sàcc, di ay agresseur, di ay sàcc yu mag yi, war na noo gën a xeex ak ñoom. Loolu mooy tax investisseurs yi ñi war a investir mën a am ñam ak ñëw. Tey am na ñu bare ba ñu ngi denc seen alal, ñi muñ ko investir ndax lu mel noonu. Tey alal yi ne ci banque yi Touba gi, nga xam ne alal ju baree bari ju du jeex, ay milliards moo tëdd ci banque yi nelaw. Tey bu ñu fexe woon ba nit ñi am sécurité mën koo génne investir ko, dana tax boo ko investiree alal ji dana màgg, waaye itam da nga créer emploi yu baree bari. Waaye nag boo ko bëggee ci banque mu tëdd rek, waa banque bi ñoo ciy jariñ, waaye yow moom daanaka doo ci jariñ njariñ lu am solo, ndax même intérêt bi ñu la ci jox yow, ñeneen ñi dañ la koy xaraamal ne la waroo ko lekk. Xëy na gis-gis la ci wàllu fiqh. Kon yooyu yenn la ci nga xam jàpp nañ ne bu ñu ko defee xëy na mën naa jur ay saafara wala boog début de solution ci yenn jafe-jafe yi nga xam ni ngi koy am, moo xam ci dëkk bi ci Touba la wala ci lu gën a yaatu ci réew mi. Xëy na kon fi ñuy wàcce suñu Touba daal, suñu kàddu daal mooy dëkk baa ngi nii di Touba. Lu baree bari wax nañ ko ci, gisit la ca borom yi mébétoon ñaanoon ko ci. Sëñ bi bi muy sanc dëkk bi danoon wa kathiran xayraati hadal balad wa risqahu wa takfi an nakat. Lam ci jublu woon rek mooy économie dëkk bi na dox. Mooy xayraat, xayraat mooy économie, mooy koom-koom bi. Li nit ñi mën a jariñoo na fi yaatu, wërsëg bi na yaatu, te lépp lu koy naxal na fi jóg. Waaye itam moo waxoon ne wa maskani sallim minal fujaari wa min ahli bi ma in jaari. Moo waxoon Yàlla tam ne ko dëkk bi tam ne kàccoor yi, saay saay si, mooy sàcc si ma tuddoon les criminels yi, dañ leen fi raxas, def fi ndox mu bari muñ mën di jëfandikoo. Moo tax kon képp koo xam ne nii murit nga te di taalibe te bëgg àgg ci daraja yi murit saadix, jàppal ne sa warteef la nga war a liggéey ba ci ñaan googu sëñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni mu mën a réaliser woo ci say loxo. Loolu nag ñu ngi koy jaarale ci ñi am capital war a mën a investir, nañ génne alal ji denc ko ci banque yi. Maanaam banque boo fi dem, boo fa demoon tey gisu gaa yi verse, da ngay tiit. Ay saakoy xaalis la ñu di ko verse, saakoy xaalis la ñuy xëy di verse ci banque yi. Loolu lépp muy alal joo xam dafaa nar a tëdd te ay taalibe moom ko. Taalibe yooyu nag ngir ñu mën a jàppale sëñ bi ci dëkk bi, nañ génne alal jooju investir ko.
Investir ko. Tey boo xoolee banques yi ne woon Sénégal yëpp, yu ci bari daw nañ ñëw Touba. Maanaam foo tourné gis banque. Lu ko waral mooy dañoo xam ne dëkk bi alal jàng fi, te boo ko indee ñu dugal ko banque, loolu rek la ñuy wër ñoom. Moom fu alal néew doo leen fa gis. Moo tax kon alal ji nag, au lieu ñu koy denc ci banque yi, ñi ko Yàlla may muy capital, nañ fexe ba génne ko, investir ko, créer industrie, créer usine, créer yeneen yeneen, xale yi mën cee liggéey. Loolu mën nañ koo jàppalee sëñ bi ci dëkk bi. Waaye itam fexe ba ndox am, ndax ndox tam dafa am solo ci développement ab dëkk. Mooy loo maanaam dëkk boo gis muy dox day soxla woo am ndox. Ndox moom it ñu war cee def investissement yu am solo, moo xam nag ak yu baree bari. Kon daal xeex nag ak bu baax ak ci kàccoor yi moom ci la ñu daanee kàddu gi, nga xam ñoom ñoo taxaw di tunglu képp ku bëgg a investir, ñu terroriser la ba doo ñemee génn xaalis, ndax ña ngi lay tunglu. Saa yoo ko màggale ba màgg, ñu ñëw ne ko fuuf. Loolu tam wax dëgg naa ne jot na sëkk nag ñu xeex ak ñoom ci biir dëkk bi. Kon daal sëñ Mbàkke, loolu la ñu amoon bëgg koo tënk ci kàddu, di jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf almudir Sëriñ Fàllu ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa tomb bi rëccu wuñ lu taxoon ñu jox la ko. Mel na ne ci biir waxtaan wi képp ku doon teewlu da nga yëg ne jox na ko àq ji mu ko war a jox, ba thème bi sew-sew yi nga xam ne moo ci amoon yépp leer na ci ñi ko doon teewlu. Ñu ñaan rek suñu boroom subhaanahu wa taala gën laa dëgëral, gën laa aar, ba liggéey bi nga xam ne moom nga soobu nga amee ci lu kawe sa njort te eggale lépp te ñu ànd ko ak yow. Mel na ni mu waxee woon rek ci biir waxtaan wi, xamle na buñ ne bitaala lan lañ ci jublu. Mu junju wane na rek bu fekkee ne baat la boo xamante ni ci langue wolof, mel na ne wutal ko baat bu mu tollool dana xaw a jafe lool, ndax ci terme scientifique yi nga xam ne moom la wax ne ci la bokk, te day doon loo xamante ni dafay yaatu, làmboo lu bëree bëri. Du caagi ne mooy ñàkkum xëy wala toog ak loxoy neen bi nga xam ne moom la ñu bari di xam. Junj na wax ne ki nga xam ne moom la ñuy jàppee kooku dëgg-dëgg mooy koo xam ne toll na ci ati liggéey, koo xam ne daa toll ci ati liggéey. Beneen bi ci desit mooy na doon koo xam ne na am kàttanu mën a liggéey ci wàllu xelam ak yaramam, doon it koo xamante ni am na xemmemteefu liggéey, maanaam mu bëgg ko ci boppam, di dox nag jëm ca. Képp ko xamante ni yooyu daje na ci yow, moom la ñuy jàppee albattaal, maanaam koo xam ne dafa ñàkkum xëy wala amut ci lum jàpp. Mu wax ci biir it cause yi nga xam ne jàpp ne na moo ko waral, andi na ci cause yu bëree bëri. Laataa loolu sax ñëw na ci xeet yi nga xam ne moo am, waaye ci biir cause yooyu rek dañ ci tudd yenn ci nga xam ne jot na ko gaaral. Bu dee yi nga xam ne daa aju ci dëkk bi di Touba, wax ne ñu bëree bëri dañoo daw gàddaay ñëw ci dëkk bi, te loolu gën ngaa bëri mi nga amee ci immigration yi, ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen dëkk ñëw fii nii tabax fi ay kër, ginnaaw bi ñu jël seen njaboot gépp andi leen fi nga xam ne daanaka moom mooy xëy di liggéey di leen dundal, ñi ci des ñëpp dañuy toog duñ xëy di liggéey, loolu jafe-jafe la. Junj na tamit lu mel ne problème bu njàng mi nga xam ne moo am ci Touba, ku ne xam ne daanaka muy njàngum daara, muy njàngum école franco arabe, arabo islamique ak système yi fi am yu ci bëree bëri, daanaka ay théorie rek la ñuy jàngale, mais ci côté pratique bi day des bu baax a baax. Daanaka formation du ci faral di am. Gone gi mën naa jàng ba am diplôme yu bëree bëri, waaye boo ko daaj la woon ab ban sax boo may tudd ko mën a daaj. Kon loolu jafe-jafe la boo xam te ni ñu ngi koy dund ba mu junj ñu bëree bëri. Te noonu ma ko waxee noonu la amee rek, daanaka ñu ci bëree bëri boo xoolee ci ñaari taa yi la ñuy mujj, tiriyaax ak tijaara. Tiriyaax bi moom sama mbokki jàngalekat yi léeg-léeg sax dama leen tooñ, ñiy jàngale arab moom dama yaakaar ne fi mu toll nii moom gis ko ci mucc jafe na lool moom. Ak jàngalekat yi daara yi daanaka léegi ñëpp daw nañ jëm ca, te xëy na wutum koom ak it bëgg lu yomb rek daanaka ñu bëree bëri moo leen ci dugal, ak bëgg lu gaaw it jàpp ne foofu la gën a gaawee. Wa tey wax na lu am solo muy ñàkk gi nga xam ne Touba ñàkk na ay industrie, maanaam ay barabu liggéeyukaay. Loolu tax na ñàkkum xëy mi bëri fi, tasaaroo fi lool. Daanaka boo xoolee Touba ak ni mu yaatoo ak fi mu toll ci Sénégal, daanaka mën ngaa wax ne usine dëgg-dëgg bu tax ñu naan ab usine doo ko fa gis. Loolu jafe-jafe la boo xam te nii sëñ Fallou tudd na ko ci. Bokk na ci cause yi ko waral it mooy ni ñuy màggee ci wàll kër yi. Boo xoolee dangay gis koo xam ne day dajale soxna di teg rek, moom bari na ci dëkk bi, te daanaka la ca war sax du ko def.
Maanaam la war a dox digganteem ak soxna si ni ko lislaam jàngalee du ko def, waxantewu ma la ak doom yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom booleel. Dama koy faral di wax lu bëree bëri, Tuuba bari na jigéen ñu fi nekk ñoo xam te ni am nañ jom lool, sonn lool, lu ne ñu koy daj ngir seen kër, ndax xëy na dañuy nekk ci kër dem ba am fa ñaari bant wala ñetti bant, waaye duñ mën a delluwaat fañ jóge woon, ndax xëy na buñ fa delloo yóbbaale ak njaboot danañ dundaat geneen jafe-jafe goom te ni dana gën a metti. Loolu dañuy mujj sax far toog rek di dund ay jafe-jafe, di toñ-toñi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir mën a am loo xamante ni danañ ci jàpp. Góor ñi nag toog rek di leen seetaan, te looloot wax dëgg Yàlla dëppoowut ak njàngaleem lislaam. Bu dee ci asbaab amma yi nga xam ne moom yu généralisé la, tudd na ci wàllum technologie. Technologie bi moom jur na ci lu bëree bëri, surtout robot yu bees yi nga xam ne moo tàmbalee génn. Daanaka liggéey yu bëree bëri léegi robot yee koy liggéey, loo xam ne da nga caa waroon a jël luy tolloog 10 nit, léegi boo jëlee benn robot boo maytu dana la ko mën a defal. Loolu kon ña ko doon def anañu léegi? Kon ñooñ dañuy toog lu xëy neen, duñu am leen luñ liggéeyee. Waaye ba tey tudd na ci matière première yi nga xam ne yenn industrie yi dañ koy soxla, te matière première yooyu bu ñu xëyee ña ko doon liggéeyee toog nanguwuñoo liggéey wala ñu grève, su boobaa dana jural ñi ko doon soxla ñoom it boo moytuwut dañuy toog ay fan yoo xam te ni duñ liggéey, mu yàqal leen seenum xëy. Tudd na ci ba tey ñi nga xam ne dañuy jël alal yi nga xam ne dañ koo amee fii di ko yóbbu ci bitim réew, di fa investir, di jël ay nit di leen fay, buñ ko bàyyi woon ci dëkk bi amaana dina ëpp njariñ lool ci ñoom. Tudd na ci tamit li ñu tuddee ak ñàkk. Xam ngeen ne ñàkk moom mën naa jur ñàkkum xëy, waaye ñàkkum xëy it mën naa jur ñàkk. Ni mu ko waxee rek, benn bu ci nekk mën naa jur moroomam. Waaye moom Sëñ Fallu tudd na ci jeexintal yi nga xam ne am na ko, muy jeexintal yu bëree bëri, lu mel ne yalwaankat yu bëri yi. Daanaka booy xool Touba moom li fi nekk ci ay yalwaankat moom yéeme na lool. Gaaraas yeeg jàkka yi daanaka buñ jullee ba pare, surtout waxtu àjjuma, bala ñoo dem daanaka da nga gis ñuy màjjaal wala ñuy laaj ndimbal. Te ñàkkum xëy bi jàpp naa ne bokk na ci cause yi nga xam ne moo ko waral. Ak gone yom te ni dañuy xëy di wër, léeg-léeg it mu jur feebar, ndax xëy na ki nga xam ne amut ab liggéey, léeg-léeg dana am ay jafe-jafe ci dundu goo xamante ni du baax, la muy lekk du baax, la muy naan du baax, loolu mën na ko jural feebar, te bu feebaree faju gi dana ko jafe lool. Boole bokk na ci yim tudd moom Sëñ Fàllu mooy gaa yi nga xam ne ñooy àddu kalpe, agressé yi nga xam ne moom dañuy nekk ci mbedd mi rek, lu waay yor ñu ñoddi ko dem ak moom. Bari na ci ñoom te ni xëy na ñàkk liggéey wala ñàkk am xëy moo tax dañuy dem ba mujj dañuy jàpp ne ñoom lii société bi moo leen ko teg. Su ko defee nag dañuy mer génn ci mbedd mi, ku leen romb yorub saag ñu këf, wala ku leen romb yor dara luñ mën a jëfandikoo, ab téléphone wala xeet yooyu, ñu jël ko. Loolu jafe-jafe la boo xam te ni ñu ngi koy faral di gis ci dëkk bi. Waaye moom Sëñ Fàllu andi na solution yoo xam te ni jàpp naa ne suñ ci jaaroon problème bi dana mën a réglé wu, mooy fexe ba mbay mi ñam na ñoo jóge woon ci dëkk àll yi ñëw ci dëkk bi di Touba, ñu delloowaat leen seen dëkk cosaan. Ñi nga xam ne ay baykat lañ woon, état jàppale leen ci ay jumtukaay yoo xamante ni dañ mën a continuer seenu mbay, mën a continuer seenum sàmm, te duñu am benn jafe-jafe ci côté dund. Tudd na ci tamit lu mel ne problème mu njàng mi ñu jëm koo régler, dugal ci at-takwin al-mihani, maanaam di tàggat gone yi ci ay liggéey. Jàpp naa ne daara ji at yi jàll ñoom it ñu ngi ci am ay taxawaay yu am solo yom te ni ñu ngi koy def ci période vacances bi, di tàggat ay gone ci yenn liggéey yi, ngir xëy na buñ jàngee ba am yenn diplôme yi te amuñu liggéey, loola mën na leen a dimbale, muy liggéey bu am solo boo xamante ni bu mat a bàyyi xel. Waaye ba tey it tudd na ci tamit jéem a xeex ak bataala bi nga xam ne moom dañ ko masque. Ni mu ko junjee, bari na ñoom te nii da ngay dem ci ay barab fekk fa mbooloo moo xam ne dañ naan ñëpp fa la ñuy xëy, te mbooloo moom boo moytuwut kenn daanaka mooy far def lépp, ñi des ñëpp dañuy xëy toog. Loolu kon jàpp naan lu ñu war a xeex ak moom la bam jóge fi. Xam naa daal tudd na ci ay solution yu bëree bëri, waaye ngir bañ a guddal loolu rek dañ ko mën a doyloo. Waxtaan wi moom wax dëgg Yàlla am na solo, foo ko takku rek weesu na ko, jariñu nañ ci lu bëree bëri. Xam naa am na ay laaj yu fi jotoon a ñëw sax, waaye yenn yi sëñ Fallou tudd na ko ci biir waxtaan wi, dañ ciy tànn ñaar rek. Dafa am mbokk muy wax ne ndax mëneef naa boole jàng ak am métier, maanaam ndax mëneef naa boole jàng ak liggéey.
Jërëjëf, ok, jërëjëf sëñ Mbàkke. Mën naa nekk bu baax a baax. Xam nga jàng dafa am ay étape.
Xam ne éducation de base moo tàmbalee booy def awal ibtidaay ci misaal ba troisième ba nga am BFEM. Foofu dañ lay jàngal ay asasiyaat yi, maanaam fondation yi, maanaam fondement yi lañ lay jàngal. Waaye nag boo xasee dem ba lycée, ay option la, option yi ci ngay tàmbalee nga am métier. Am na lycée yoo xam dafay spécialisé wu, maanaam dañ lay lycée technique la, enseignement professionnel lañ lay defal. Am ñoo xam dañ lay orienté ci série yoo xam ne nii boo ca génnee da ngay daal di am foo dugg ci métier. Kon boo déggee ñaan la jàng mën naa ànd ak métier, du caaginu da ngay jàng nekk tëgg wala nga nekk menuisier, waaye dañ lay teg ci yoon woo xam ne nii boo paree da ngay wéyal sa njàng mi ci fànn boobu. Loolu mooy orientation bi ëpp solo ci liggéey. Moo tax tey li ñu bëgg ci dëkk bu ñu ko amee tey mooy xale yi toll ci jàng, ñu ubbil leen ay branche, bunt yoo xam ne nii boo ko toppee, boo génnee da ngay am liggéey. Ci misaal tey boo demoon tey ñu orienté la série S ci misaal, misaal lañ ci joxe nag, série S2 wala yu mel noonu, boo génnee mën nga dem nekk médecin, boo génnee mën nga nekk ingénieur, waaye nag ci kaw nga wéyal njàng mi. Loolu nga koy wéyal, bu ko defee nga koy topp, boo toppee branche boobu ci ngay liggéey. Am na koo xam dañ koy orienté mu dem defi technique, bu génnee nekk mécanicien, mu nekk électricien, yeneen ak yeneen, moo tax bu génnee nekk loolu. Mooy métier yi noonu lañu la koy jàngale. Kon njàng mi mën naa ànd ak métier. Daara yi ñu yor tam, xëy na su fekkente ne dañoo ci système daara, mën nañ laa former ci métier. Ci misaal tey mën nga am daara ji mën am atelier, atelier boo xam ne nii dañ lay former ci menuisier ci misaal, métallique wala bois wala yu mel noonu. Mën nañ am sax leneen yeneen façon garage sax mën nañu ko am ci biir kii. Almuhim, heure yi nga xam ne nii dañ lay defal programme boo xam ne da ngay jàng tey, da ngay xëy jàng, bu ngoonee nga jàng ci métier mi wala yu mel noonu. Man maa ngi xam kilifa goo xam ne nii daaray tarbiya la yoroon. Moom xale yi buñ masaan bay ba noor jot, ñoom ñëpp da leen di yóbbu ci ñu dem jàngi métier. Maanaam dañu bu noor jotee ñëpp kee ngay def métier, ki nag dem wutali métier boo xam ne nii da ngay dem ñu formé la. Fi ne ku ciy wàcc, kuñ ciy wàcce, bu ñu la fekk na nga am sa métier. Bu ñu la wàccee da nga directement da nga daan dem ubbi sa atelier wala nga dem liggéey. Loolu mën na nekk ci daara yi. Daara alxuraan it lu mel noonu mën na cee nekk. Waaye nag jël ñëpp rek sol leen ci menn mbedd moom, te bokk lu ñuy jàng, te la ñuy jàng it bàyyiwuñ ca xel loo xam bu ñu paree dañ ci mën a yëngatu, loolu moom jafe-jafe rek lay jur. Kon njàng mi ak liggéey mën naa ànd ci kaw nag niñ lay formé, teg la ci yoon woo xam ne nii da lay jural métier ëllëg. Loolu mooy système bi ci tënk.
Kay jërëjëf sëñ Fallou, tontu boobu am na solo lool, te yaakaar naa mooy li sëñ bi doon junj rek ci saada tulaab kalam yazala yatlubaanil xirfa falan tazala tatlubaanil xarfa. Maanaam da doon joxe exemple wane na nit ki moom bu tolloo ci jàng xam-xam bu mu jàng rek ba xam ko, war naa jàngat beneen xam-xam bu gën a kawe booba. Waaye ni muy sàkkoo am njàng tamit noonu la war a sàkkoo ay métier. Métier mu jàng ba man ko tey, su ëllëgee mu jàngaat beneen ba man ko, dana taxit mu am la nga xam ne moom la bëgg. Xam naa am na meneen mbokk sax moom te nii ci lim doon laaj xaw naa dugg foofu, waaye nga gën cee taxawaat rek, muy ñi nga am dañoo dem ñu yóbbu leen ci L wala ñu yóbbu leen ci S, ndax nee na loolu daal dana ko mën a jàppale ba mu am liggéey dëgg-dëgg. Comme dañ ko orienté ci L wala ñu orienté ko ci S, ndax dana ko mën a jàppale ba mu am liggéey.
Waaw, foofu li ñu lay dénk mooy ci misaal te da ngaa dem ñu orienté la L, yaa ngi war génn def langue yi ci misaal, nga def tubaab nga jàng wala arabe lu mel noonu, langue yi ngay jàng daal ci misaal. Foofu bi leef li mën a jural rek mooy nga xóotal ko génn ci nekkub jàngalekat wala yu mel noonu. Foofu lañ la formé. Xam nga ne profil dafa am nit ki nag fi mu nekk nii ci boo gisee jàng ak jàngale, ñun ñi ko yor ñu war a sonn ci xale yi, mooy profilu xale bi yow da nga ko war a xam, teel ko ci orienté mu dem. Waaye nag bu fekkee na ko orienté profil boo xam ne bokkut ak bi mu bëgg, bu màggee du ko mën a jariñoo. Moo tax dañ naan la booy jàng yow lan nga bëgg a nekk, loolu ñu la cay jàppale. Moo tax ñuy def ay option yu baree bari. Léegi nag su fekkee yaa tànn nag série L, da ngay xam ne série L fii la la mën a indi. Boo génnee li ci ëpp jàngalekat rek ngay mën a nekk, li ci ëpp jàngalekat ngay mën a nekk moo ci gën a bari léegi. Kon nag boo ko tànnee, jàppal ne boo génnee ci métier jàngale ci ngay yëngatu. Njàngale tam nag am xëy la, njàngale mi ñu xam ni da ngay xëy, comme am na ci baax sax yoo xam ne ni moom ngay mën a nekk. Mi ngi mel ne tam ki nga xam ne tam dafa bëgg a nekk médecin ci misaal, moom it dañ ko am boo bëgg a nekk médecin kat il faut que nga def S2 wala S1 wala S2 moo ci gën a bari. Bu ko defee boo génnee ak sa la xam ca la nga war a xam, mën na laa orienté, boo génnee da ngay nekk docteur médecin ak yeneen ak yeneen. Comme profil nit ki moom la ñuy xool. Ñun nag fii sunu problème dëgg-dëgg mooy dañ dul xool profilu nit ki. Ñun ñëpp dañ leen bëgg a jël rek naq leen ci benn benn mbir. Man ci misaal te dañ naan man sama waajur kat moom nitu diine la, dafa jàng alxuraan yooyu, man kon alxuraan laa war a jàng. Te mën naa man yoruma profilu sëriñ, profilu maçon laa yor wala profilu menuisier laa yor, lu tax duñ ma bàyyi ma dem defi loolu?
Loolu moo ñu xaw a sunu gàllankoor. Ñun fi dañ am ñoom dañu leen gëmloo ne leen lii du seen wàll, lii du sa wàll nag. Loolu waxin la, waaye normalement nit ki mën ngaa juddoo ci ñoo xam ne nii lii lañ, yow nga génn am profil bi, nañ la ci jàppale. Moo tax ñu yore njàng mag njàng mi daal laa jàpp ne ñoom lañ war a dénk ñu gën a bàyyi xel xale yi ci xam, teel a ubbi ay bunt yu baree bari yoo xam ne nii profil yu baree bari dañuy mën a dugg ci biir. Loolu bu ñu ko defee, njàng mi mën naa jur ëllëg la mu war a jur. Gën a soññ xale yi ci ñoo xam ne boo xasee jàng ba am sa BFEM, wax naa ko léegi, li dàmbale CI ba troisième mooy éducation de base. Foofu connaissance yëpp lañ lay jox, lépp lañ lay jox. Léegi nag boo xasee am BFEM nag, mën ngaa am sa option bopp. Moo tax xas am BFEM mën naa dem defi formation technique bu la gënalee, wala nga dem defi enseignement général bu la gënalee. Yaay xam daal. Léegi nag yaay xool lan nga gën a bëgg, ànd ci ak moom. Moo tax bu ñu lay orienté ci awal sanawi seconde, ci misaal, dañ lay laaj yow, laaj sa waajur, laaj ñi lay jàngal. Ñett yooyu la ñuy boole. Bu ñu ko boolee ci li ñuy sukkandiku pour orienter la yow fan nga war a jëm. Loolu it ñu bari ñun dañu ko bàyyi xel. Am na waajur yoo xam ne nii tey xamuñ sax seen doom fu ñu ko orienté. Am na xale yoo xam boo leen joxoon fiche d'orientation duñu laaj, dañuy ñëw rek rëdd dem seen yoon. Jàngalekat yu bari duñu waxtaan ak xale yi ci fiche d'orientation boobu, naka la ñuy orienté. Moo tax daal kon daal ci tënk daal, yaakaar naa ne war nañoo gën a xalaataat ci yooyu, nu ñuy fexee ba njàngeem ñu gën koo orienté, na fekk nag ñi ci yëngatu gën koo xam, waajur yi ànd ci, dongo itam ànd ci. Yaakaar naa bu ñu ko defee mën naa indi ay bunt ci solution.
Ok, jërëjëf Sëriñ Fallou ci tontu bu am solo bi. Ñu lay sant bu baax. Xam naa dañuy bàyyeeg Sëriñ Fallou Ndiaye kàddu gi, li ci des mu eggale ko.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke Diop Foda ci modération bu am solo boobu. Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Fallou Bousso Assane mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi tey, mu doon waxtaanee le chômage à Touba, cause et solution, mu indi ci lu am solo. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu commission scientifique bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci daara ji, ci njiital sëriñ Bassirou Diatara. Di la sant bu baax rek. Comme ni ñu koy waxee woon rek ne école bi nga xam ne école privée Wakana Haqqan moom lañ daloon tey, moom lañ dara jaaloon bés bi, te directeur bi nekk sëñ Mamadou Diouf, Mamadou Diop. Xam naa moom lañ jox kàddu gi, bu ko defee ñu mu gaaral ay kàddu, bu ko defee ñu eggale ci liggéey bi. Sëñ Mamadou, bisimilah.
Li sadri. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen siyaare ñëpp, kenn ku ci tur ak sa sant, di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru. Sama pare tamit daal di ñëw ci Sëriñ Moustapha Diatara, di jiital nuyu bi encore yow commission scientifique Sëriñ Basiru Diatara. En même temps tamit di nuyu sunu conférencier bi Sëriñ Fallou Bousso Assane. Macha Allah, wax ji am na solo trop, macha Allah. En même temps tamit di nuyu sunu modérateur bi, macha Allah, def na synthèse bu am solo, macha Allah. Tamit wax dëgg Yàlla, thème bu am solo la dévoilé. Thème bi nag yow duñu wax ci wàllu chômage, wax na ci wàllu cause ak solution bi. Man nag maa ngi tudd Mamadou Diop, nekk directeur école privée Wakana Haqqan. École bi nag mi ngi nekk forage bu Belel. École bi dafa am deux formes: dafa am cycle moyen, am cycle élémentaire. Cycle élémentaire bi ñoom dañuy cumuler deux classes: dafa am CI CP, am C1 C2, am CM1 ak CM2. En même temps tamit am na sixième, cinquième. École bi nag maa ngi créé en 2024. 2024 laa créé école bi. Damaa nekkoon ci benn école bu mag Touba bu ñuy wax école privée Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Darou Khoudoss. Ma nekkoon foofu adjoint. En même temps ci laa dem wut sama autorisation d'enseignement, wutu école bi am reconnaissant, ma ubbi sama école privée. Mu nekk école bi mu ngi tudd école privée Wakana Haqqan. En même temps tamit di gërëm baax a baax sama collègue yi ak samay élèves yi nga xam ne ñoo ma accompagner pour ma ñëw fii. Daaw def naa benn, daaw sama élèves yi def nañu CFEE. Je crois que amoon naa 34 élèves, 29 sont réussis, 29 sont réussis. Waaw, ñi des ñu amul nag. Waaw, loolu daal mooy l'essentiel bi, waaw.
Ok, jërëjëf monsieur Mamadou Diop, nekk directeur école privée Wakana Haqqan, nekk garage Belel.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu commission bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, ci dalal gi ñu leen dalal. Di leen ñaanal bu baax, suñu Borom dafa leen tawfeex ci école boobu ngeen yëngu. Di leen fàttali rek thème bi ngay doon waxtaan tey mu nekkoon le chômage à Touba, cause et solution. Ki ñu ko doon amal nekk Serigne Fallou Bousso Assane, mu indi ci lu am solo. Ki doon modéré nekk Serigne Mbacke Diop Khoudar. Xam naa pour njëkkante ak waxtu bi, dañ leen fàttali li nga xam ne waxtaan suba bi nga war a am, mu nekk les recommandations de Cheikh Khadim, étude et analyse. Ki ñu ko war defal nekk Serigne Moustapha Diatara, nekk responsable moral ci Daara Kamil. Mu nekk waxtaan yu am solo yu muy defal far ajuma. Ñu leen koy ñaan ngeen fekke su ko incha Allah suba ak jàmm. Kon naa dañuy taxawlu jox Serigne Fallou Bousso Assane bu def ñaan ñu yeewee ko ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز